Seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxdirun. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Di ko ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Jëmbu Fall. Di ko ñaanal bu baax Serigne Moustapha Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Sëñ Abdou Aziz Fall jàmbaar ja, yàlla sunu borom guddal aw fanam lool. Sëriñ maam Cheikh ak rakkam yépp, yàlla sunu borom guddal seen fan. Seen wayjur waax yi ñu àndal muy Serigne Cheikh Jëmbu Fall, sunu borom yàggal ko fi lool, barki Cheikh Moustapha Fall. Émission bii nga xamante ni mooy Pencum Paaleen, tey jii ñu dugg ci kër Cheikh Moustapha Fall jàmbaar ja, tànn ci kenn ci njabootam muy sëñ Abdou Aziz Fall naaru maam Bintu Jenn jàmbaar ja. Ñu fas yéene jagleel ko waxtaan wi, jagleel ko sikar si, jagleel ko émission bi, ndax ñun waa Mbuur sunu cër daa nekkoon sëñ Abdou Aziz Fall. Mu dem bàyyi noog Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha yàlla na fi yàgg lool. Ñu sàkk woon ndigal ci Cheikh Moustapha Fall, mu boole ñu ak sëriñ maam Cheikh. Sëriñ maam Cheikh boole ñoo ki ñuy wax ma sëriñ Malick Ndiaye, mu yabal fi jëwrinu kër ga muy sëriñ Papa Thiam jëwrin ak sëriñ Amary Mbay. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di kenn ci sëñ Abdou Aziz Fall. Kon bu ko defee, xam naa dañuy njëkk a jox jëwrin mu nuyoog mbokki Mbour TV ak ñi koy seetaan yépp. Jëwrin Papa Thiam, bisimilah.
Ñoo ngi ñaan sëñ Jëmb Fall, sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér.
Amin.
Ak njabootu Sëriñ Touba gépp, ak sëñ Jëmb Fall, xalifa général de Baye Fall, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di sant bu baax nag ci émission bi, di sant mbokki taalibe yi ak mbokki dëkkandoo yi. Émission bi kontaan nañ ci bu wér, ndax tey ba ma ko Amary Mbaye wooyee Touba wax ma ko, sama xol da cay sedd guy. Kon ñoo ngi ñaan lii ñu dëgmal, yàlla nañ ci yàlla defal ndam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ci barke sëñ Abdou Aziz Fall. Di sant nag taalibe yépp ak ku xam ni mooy sëñ Moustapha, moo xam ni mooy sëñ Abdou Aziz Fall, di ko ñaanal fan nu gudd ak rakkam yépp ak mboolu bokki taalibe yépp. Loolu dal lay ubbee ba ci kanam ma Mari Mbay, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Papa Thiam, di kenn ci njabootug sëñ Abdou Aziz Fall jàmbaar ja. Ñu ngi ñaan jaboot ngi fi bàyyi, yàlla na yàlla yiir leen, yàlla na yàlla aar leen, yàlla na yàlla sàmm leen ci barke sunu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Baye Amary Mbaye nuyoo moom mooy yëkkat turu yàlla wi, doog a nuyoo mbokki taalibe yi, ndax saxaar bu jibee gaar dafa war a korne. Bisimilah.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall.
La ilaha illallah. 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 Seydina Abdoulaye Aziz Modou Moustapha Fall, jërëjëf Fall.
Jërëjëf Baye Amary Mbaye. Boo yëkkatee rek sànq bi ñuy wax ci téléphone bi mooy xamal ni Baye Amary Diop lañ ko duppee, doon jàmbaar yi maam Cheikh Chérif Assane. Ndax sama góor ga dama la wax naan baay bu baax ak maam ju baax, képp koo gis mu koy xeeb da ko amul. Kon bi nga ganee fekk way jur yi takk seen laxasaay topp waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, yow nga nekk ci loola, nekk ci turu Yàlla wi, ñu ngi ñaan fa ci bàyyi ji bi Juuf àggoon, Yàlla na suñu borom àggal la fa ci barke sunu maam Cheikh Ibrahima.
Amiin.
Émission bi nag dañ koo jagleel kenn ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax bi ne pencum paaleen dañ ni woon la ko dale ci Sëriñ Fallu Fall may taawu maam Cheikh Ibrahima Fall, moom maam Fat Fall waa di jàmbaar ji, ba ci Cheikh Moudou Moussa Fall mi ci topp, ba ci moom mi Fall mi nga xamante ni 1929 la gane, maam Fat Fall Ousmane moo ko meññ ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Daan ni woon ca la ñuy nekk ci téere bu mag boobu maam Cheikh Ibrahima Fall bind muy Jësu Murit, nekk ci waxtaan wi nga xamante ni sëñ Mor Diarra Sarr moo ko bindoon, nekk ci téere bu mag boobu bi nga xamante ni mooy Murit Sadiq, doog a ñëw ci sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye li tax ñu tëb yooyu yëpp ñëw ci sëñ Abdou Aziz, ku nekk la nga liggéey bu la 5 jotee loolu ngay fay. Ñun waa Mbuur, sëñ Abdou Aziz moo doon sunu cër. Yàlla sunu borom cërale woon maam Cheikh Chérif Assane. Mu ñëwoon fi 1919, maam Cheikh Chérif Assane ñu yëkkati maam sëñ Abdou Aziz teg ko ci loxo maam Cheikh Chérif Assane, mu yar ko, def lu bari ci moom. Kon bu fi maam Chérif Assane bàyyi ko, samp fi sëñ Abdou Aziz, mu liggéey fi liggéey bu tedd. Wax naa ko sànq ci bëccëg, Seydina Ousmane Noreyni bi mu fi jógee, sëñ Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni moo ko wutu, yàlla na fi yàgg. Mbooloo moo toppoon Seydina Ousmane dañoo dem topp Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Serigne Cheikh Fall Baye Góor bi mu fi bàyyi ko, mbooloo moo toppoon Serigne Cheikh Baye Góor dañoo dem topp Cheikh Moustapha Taw. Bi fi Cheikh Moustapha bàyyi ko, ñu topp Serigne Cheikh Fall digal, yàlla na fi yàgg lool.
Amiin amiin.
Cheikh Abdou Aziz Fall nag mbooloo mii mu am, mbooloo mii mu am moo ko liggéey, ndax bi fi Cheikh Modou Moustapha Fall di fi bàyyi ko 1950, Serigne Maam Cheikh wax na ma ni sama wayjur wu tedd wi boobu 3 at la am. Kon Serigne Aziz lii nga xamante ni am na ko ci biir réew mi ak bitim réew, Serigne Aziz moo ko liggéey. Taalibe bi nag di nekk ñu am kóllëre, ndax aslamtu nafsi kóllëre la. Cheikh Abdou Aziz bi fi bàyyi ko, ku ñëw ci màggal gi Touba, ñëw ci gàmm gi Thiès, xam ni taalibe yi kóllëre gën fasoon ci sëñ Abdou Aziz, dañoo feddali seen laxasaay, feddali cant ak kóllëre ci Cheikh Moustapha Fall. Kon Cheikh Moustapha yàlla na fi yàgg.
Amiin.
Bi nga xamante ni Serigne Touba bàyyi ko na fi 1927, kan la ñu bàyyee? Cheikh Moustapha Mbacké, bàyyi Serigne Mbacké Madina sunu sang bi. Bi fi maam Cheikh Ibra Fall bàyyi ko 1930, kan la ñu bàyyee? Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall. Bi nga xamante ni nag Serigne Abdou Aziz bàyyi ko na fi, kan la ñu bàyyee? Muy Cheikh Moustapha. Cheikh Moussa Ka ni Cheikh Bamba am na Moustapha, Cheikh Ibra am na Moustapha, diggante Marwat ak Safa kuy aji war nga faa dox. Te ku am gan daraani, te kuy lëbb, kuy rëbb ko ne kuy faxal mooy mbokkam. Te lëg moom boo ko sànnee ci lay defar nga feeram. Jëmm yi toog kontaan nañ ci jotaay bi. Kon sëñ Amary, dañuy dugg ci sëñ Aziz. Ku ne xam ne ni day sëtu Cheikh Ibra Sarr Njaañ, borom jasaaka yaa xil Ibrahima mawlaaka xayran jasa wal mun a daare kawlaak, di sëtu Cheikh Issa Dieng. Bamba ne ko Issa demal lagan ma ñëw fekk la fa ak la gën a gën, ñu dem lagan, Cheikh Bamba ñëw xéwali baawaan. Di sëtu Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante nii moom la sëñ Touba indi ci lam ji lislaam ji. Daan nox naa njëkkuma kër sëñ Bamba, waaye lu fa baax man la. Kon Baye Amary, Dañuy dugg rek ci sëñ Abdou Aziz ak sëriñ Pape Thiam, am njàngam, taarixam ca démb, ca njenne, taarixam ca Njaañ, ñëw bi nga xamante nii nag toppoon na magam ju baax ji muy Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Ndax ku tudd kër Serigne Modou Moustapha Fall, Serigne Cheikh Baye Góor moo àggale lu bari ci ginnaaw Serigne Modou Moustapha Fall. Ndax bi mu fi bàyyi ko Serigne Aziz, Mame Massamba Fall borom Ngaaj, Serigne Cheikhouna Fall, Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, Serigne Souhaïbou Fall, ñoom ñu ci bari ay tout tànk lañ ci suñu nopp, waaye seen njàng lépp Serigne Cheikh Fall Baye Góor moo ko def. Kon ni ngi ñaan Serigne Cheikh Fall digal yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Kon Baye Mbari wala dañuy njëkk ci Serigne Pape Thiam moom mii jëwriñ Serigne Pape Thiam nee na ñu njëkk ci Baye Mbari nga dugal ñu ci Serigne Aziz taarixam, ab njàngam, dikkam Mbuur, dikkam daari Serigne Fallou ci Touba Bogo, bi fi Serigne Fallou jógee mu topp Serigne Mouhamadou Moussa Mbacké Fadilou, mooy Serigne Modou Bousso Dieng. Kon Baye Mbari, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñuy duggee ci buntu sëñ Moustapha Fall moom sëñ Aziz, di jaare ci moom buntam, di siyaar sëñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, yàggal ko fi lool ba naa li nga xam ne naalal na ko sëñ Tuubaa yëpp mu àggale ko ak ni mu ko soobee. Buñ ca jógee ñu ngi siyaare xalifatul ham, sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Cheikh Jëmbu, suñ borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, yàggal ko fi ba mu eggale naali Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di siyaar ki nga xamante ni si mooy magi sëñ Aziz, di sëriñam, di léppam, muy sëñ Amdi Xadi Fall, suñ borom yàggal ko fi, wéral ko ba lépp lu mu naaloon mu eggale ko ak kàttanam ak dooleem, ànd ko njaboot gi. Di siyaar sëñ Moustapha Fall moom sëñ Aziz Modou Moustapha Fall, moom Cheikh Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar sëñ Moustapha Fall moom soxna Faati Fall, moom Cheikh Assane Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar sëñ Moustapha Fall moom Cheikh Aziz Modou Moustapha Fall, moom soxna Bintu Jenn, moom Cheikh Issa Jenn. Di siyaar ñëpp, di siyaar mbokk taalibe yi, di la siyaar sëñ Xaadim bu baax, di siyaar suñu jëwriñ Papa Thiam, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Di siyaar suñu waajur bu baax wee ñu bàyyi ci kër ga muy soxna Bintu Kend, suñu borom yàggal ko fi lool, wéral ko. Di siyaar mbokk taalibe yëpp, di siyaar waa Mbuur, képp koo xam ne sant nga Mbàkke ñu ngi lay jiital ci nuyoo bi ak kilifa yi fa nekk yëpp. Di siyaar ñëpp, waa Mbuur gi yëpp. Sëñ Xaadim, buñ nuyoo ba pare xam naa ñu door a tàmbali ci li ñu laaj.
Jërëjëf Baye Amary, noonu nga daanelee rek dañuy nuyuwaat njabootu Serigne Touba gi nekk ci département bi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Di siyaare bu baax Serigne Khadim Mbacke ci Sali, nekkal fa Serigne Mouhamadou Mountakha. Di siyaare Serigne Fallou Mbacke allu borom Gaawaan. Di siyaare bu baax Serigne Mamour Sidi, ñu ngi koy siyaare bu baax. Serigne Jili Ngaabu ñu ngi koy siyaare bu baax. Serigne Mame Balla Mbacke, Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Cheikhouna ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare bu baax Serigne Abdourahmane Mbacke moom Serigne Modou Dieng. Di siyaare bu baax Serigne Makhtar Mbacke moom Serigne Mamour Mbacke ma jigéen. Di siyaare bu baax Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Fadilu moom Cheikh Mamadou Fadal, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare njabootu Serigne Ousmane Mbacke mi nga xamante ni kenn la ci Serigne Massamba. Di siyaare njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nekk ci département bi, buñ ci tuddee Cheikh Moustapha Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Abdou Aziz Fall. Di siyaare bu baax Serigne Bada Fall, Serigne Bada Fall moom Serigne Bassirou Fall alxuraan, moom Serigne Mbacke Fall moom maam Xari Diop moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Di siyaare bu baax Serigne Amdi Fall, ñu naan ko Serigne Amdi Robel moom Serigne Talla Fall moom maam Cheikh Sërif, moom maam Cheikh Sërif Assane Fall borom Kawsara. Di siyaare bu baax Serigne Mbacke Fall moom Serigne Fallou Fatikan ndaam àjjana, ñi ngi koy siyaare bu baax a baax ak magam ju baax ji bàyyi góor moom Serigne Fallou Fatikan jàmbaar, ak Serigne Moustapha mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Fallou Fatikan ndaam àjjana. Di siyaare bu baax Serigne Moustapha Fall caatu Serigne Abdou Sakour Fall, ñi ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare Serigne Fallou moom Serigne Abdou Sakour. Di siyaare bu baax Serigne Jili Fall moom Serigne Moudou Ablaye ak Serigne Cheikh Bintou Fall. Di siyaare bu baax fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall boobu nekk Abidjan, Serigne Mandiaye mi nga xamante ni mooy jëriñ ba nekkal Serigne Cheikh Jëmb foofu, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Di siyaare mbooleem mbokki taalibe yi ñu topp ci diaspora bi. Incha allahu léegi dina leen partager lien bi ngeen mun mën ñoo topp ci waxtaan Serigne Abdou Aziz Fall mi nga xamante ni moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall jàmbaar ja. Serigne Pape Thiam da lay delloo kàddu gi, bisimilah.
Bisimilah. Li ñuy wax ci sëriñ bi, sëñ Abdou Aziz Fall, Yal nañu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Ndax moom kat kenn la woon. Ndax Mbuur gii ñépp a xam sëñ Abdou Aziz Fall. Ku nekk rek am na lu mu séq ak yow ci loo xam ne lu rafet ak ci lu baax. Bëgg nag taalibeem yépp, muy jigéen muy góor, ku nekk nu mu la jàpp rek da ngay defe ne rek yow dong la. Ndekk ak baaxam ak bëgg doomu aadama ak bëggab taalibeem moo tax sëñ Aziz Fall lii mu am Mbuur da ko mérito. Ndax toog nañu kat mu di Pape Thiam, ma ne ko Fall, mun ma fii laa sukkee ni baax te fii lañ ma jële yóbbu ma ci sëñ Fallu. Kon ñun sëñ Aziz mën nañ ci ay wax ci ay xisa, ndax toog na ak ñun, wax na ak ñun. Sëñ Amdi Khady Fall nag, lu Amady Mbaye wax, dañuy ñaan fan wu gudd ak wér. Ndax Alaaji Abdou Aziz Fall moom la xoon dann dëgmal ko rek di déglu ndigalam. Lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu ba, mu jàpp ko bu wér. Kon sëñ Abdou Aziz Fall, yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kontaan lool nag ci axlu Mbuur, muy taalibe yi, ñun waa kër sëñ Abdou Aziz Fall, ndax wax dëgg Yàlla lépp lu ñu war a def rek def nañ ko. Dangaa wax léegi ci biir wax ni ñu taxawee ci gàmmu gi ak ni ñu taxawee ci màggal Tuubaa gi, noonu dong lañ ko taxawee, ndax sëñ bi moo ñuy ji loolu. Kon ñoo ngi ñaan yal na taxawaay yi yàgg. Di sant nag soxna yi, jëwriñ ji di Awa Saw, di ko sant bu baax, di ko ñaanal ñu bopp ci moom ñépp, ndax wax ndigal lu rot ñëw ci man, bu ma ko defee dina ko jëf, muy góor ñi. Di sant nag sëñ Bay Jóob mu sëñ Saaliw ak Amdi Guèye, jëwriñu sëñ Amdi Xadi Fall, ak Iliman Diak ak Mor Ndiaye, ndax ñooñu dañoo nekk wóllëre sëñ Abdou Aziz Fall, te lépp dama leer ma xam ci bu lu wér. Amari Mbay mi xam na lu wér ñoom ñaar ñooñu ni ñu demente, ndax sëñ Bay Jóob dem na ba sëñ Aziz Fall ni ma ci yaay Fall yi, koo ci bëgg, kuñ ci bëgg pour war koo fas, jox naa la ndigal nga dem ci sëñ Bay Jóob mu fas ko. Lu sëñ Bay Jóob fas ci taalibe sëñ Aziz Fall ke sëñ Saliou, kenn xamul nu mu toll, ndax wóllëre ak moom. Kon ñoo ngi koy siyaar bu wér, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, ak sëñ Amdi Xadi Fall ak Amdi Guèye, ndax kat wax dëgg Yàlla sëñ bi lu ma waxoon nañ leen topp seen ginnaaw di leen déglu, te loolu ba tey moom la ñuy def. Waaw, rafetal ko lool nag, muy jëwriñ bay jàmme ak ñu topp suñu ginnaaw ñëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla na taxawaay yi yàgg.
Amiin.
May ñu doole ju ñu mën a liggéey Alaaji Abdou Aziz Fall.
Amiin.
Ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
Jërëjëf jëwrin, ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm bu baax, di ñaan yal na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Amiin, amiin.
Ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Noonu nga siyaaree ki nga xamante ni mooy Baye Amdi Guèye, Baye Iliman Diak, Baye Mor Ndiaye, di ñaan Baye Cekk mi fi bàyyi ko, di siyaare bu baax njabootu sunu baay Serigne Abdou Sakor Xousa, nekkoon ci magi Serigne Abdou Sakor yi, nekkoon ci département bi. Ñu ngi koy siyaar, di siyaare ak njabootam, di siyaare bu baax Baye Moustapha Fall mi nga xamante ni jëwriñu Sëñ Amdi Khady Fall, mi nga xamante ni Sëñ Amdi Khady moo ni woon Cheikh Moussa Fall bu Thiès. Ñu ngi siyaare doomam, mi ngi ci département bi, muy Serigne Fallou Fall général, moom Cheikh Moussa Fall. Sëñ Amdi Khady ni Cheikh Moustapha Fall, Cheikh Moussa Fall moom Serigne Mbacke Fall, ak ki nga xamante ni mooy Serigne Sidi Fall mu Sëñ Mourou Moussa Fall, ak Sëñ Abdou Aziz Fall mii ni leen nag fitalu ñaari gémmiñ ngeen. Ñett ñooñu dañoo dooleel Sëñ Amdi Khady, taxawu ko, jàppale ko ba Sëñ Amdi Khady ku ñaan ñàkk ku jënd am. Ci loolu incha Allah bu demee ba ci biir waxtaan wi, incha Allah dinañ ci ñëw. Waaw, xam naa ñu jël mbokk moomu. Asalaamaaleykum. Xam naa ci kanam incha Allah dinañ ñëw ci téléphone bi. Waaw, Baye Mari, ñu dugg rek ci waxtaan wi. Njëkkanteeg waa téléphone bi, ndax bu nu njëkkantewul rek, Sëñ Abdou Aziz day borom Mbuur boobu, boobaa kenn du mën a développer dara. Ñu nga dugal ñu ci Sëñ Aziz démb am njàngam ci dëkk bi.
Jëwriñ, loolu mu wax rek fa laay tàmbale waat. Ak li mu wax yëpp, wax dëgg Yàlla rafet na. Waaw, maanaam sëñ bi bi mu nekkee Mbuur gi, da daan xëy di màjjaali tefes.
Ci dëkk bi.
Waaw, ci dëkk bi di màjjaali tefes. Waaw, léegi mu ne am na bërëb boo xam ne mi ngi fii ci Mbuur. Bu fa ñëwee fa lay compter di xool ba xam oomal na wala oomul. Waaw, nee na li muy dund yëpp da daan ñëw foofu noonu, yenn saa yi dafa daan taxaw. Waaw, kon mu mel ni tey li jëwriñ wax ni fi la dale baa noonu la demee. Waaw, fi la ko sëñ Assane jëlee tamit, mu fekk ko Thiès. Waaw, bi mu jógee Thiès it ci lañ ko yebal ci sëñ Fallou. Waaw, defe naa am na ñu mu àndaloon ñoo xam ne ay mbokk boppam lañ. Waaw, defe naa sëñ Assane Fandiaye moom ca la bokk. Waaw, ba mu demee tamit fekk na fa ñett ñoo xamante ne si tamit muy sëñ Cheikh Khady. Waaw, ak yeneen ñaari bokkam. Waaw, ñoom ñëpp tamit maanaam fa lañ bokk. Waaw, ñu nekkoon ci sëñ Fallou. Waaw, sëñ Fallou.
Waaw, ñu jël mbokk moomu. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziyaare bu baax.
Ziar, delloo ziar bu wér.
Naka yitte yi?
Sant bu wér.
Kooku mbokk taalibe boobu.
Ndagga Mbay, taalibe sëñ Aziz Fall.
Badda.
Ndagga Mbay.
Dagga Mbay, Dagga Mbay, waaw.
Waaw, bàyyi la ak sëñ Amari nga nuyoog moom, sëñ Amari.
Ñu ngi siyaare bu baax.
Waaw, Dagga Mbay.
Di leen delloo ziar bu wér.
Jërëjëf Mbay.
Jërëjëf Mbay.
Di rafetlu ci jotaay bi rek. Di leen ñaanal rek.
Amin Mbay.
Waaw, li ngeen bëgg.
Amin Mbay.
Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp rek.
Amin.
Waaw, ñu ngi seen ginnaaw daal.
Jërëjëf Mbay.
Jërëjëf.
Soo yéenee liggéeyal sëñ bi rek.
Jërëjëf Mbay.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Jërëjëf Mbay.
Kontaan nañ bu wér wér waay.
Jërëjëf Mbay. Yal na la Yàlla fay. Amin.
Jërëjëf.
Amin.
Baye Amari, delluwaatal foofu nga nekkoon di gërëm Serigne Dagga Mbay moom doon woote.
Ndeysaan, di ko siyaare bu baax, Borom.
Bokk ci kër gi.
Rakkam la.
Waaw, asalaamaaleykum. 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 Bisimilah.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Ah, biti ndax dinaa ci am réseau.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay siyaare.
Du man.
Code la sama soxna.
Du man.
Naka yitte yi?
Dagg na.
Xam naa ñi bëgg a jot jëwriñ Pape Thiam ak sëñ Amari dañoo bari.
Waaw.
Ndax buñ tàmbalee rek téléphone bi tàmbali. Waaye nag sëñ Abdou Aziz moo mel noonu.
Sama soxna la Koddu.
Soxna Koddu.
Koddu Wadd.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi ziare bu baax, di ziare ñu ci jotaay bi yëpp.
Alhamdulilah.
Di sant sëñ boobu Thiam.
Sëñ Pape Thiam.
Di sant yow sëñ Xaadim, di nuyu tamit Amady sama xarit.
Alhamdulilah.
Sëñ Vieux Dem, ñu ngi siyaare bu baax.
Vieux Dem.
Ndeysaan.
Wala Vieux Dem, waaw, maa leen di ziar bu baax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Vraiment ñu ngi rafetlu émission bi.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que dinañ ci jàngaat lu bëree bëri.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Ñaan sëñ Aziz, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amin.
Alhamdulilah.
Amin, amin, amin. Jërëjëf sëñ Vieux Dem.
Vieux Dem moom mii ab studio la yor. Man ak Baye Amary ñëpp mu nuy jàppale ngir jëmmi Cheikh Ibra. Waaye nag Cheikh Ibra am na fay.
Baax la wax dëgg.
Wallaay, waaw, bu wér.
Waaw, asalaamaaleykum. Waxtaan lañ bëggoon de, waaye day. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Alhamdulilah. Kooku?
Soxna Matel.
Soxna Matel.
Ñu siyaare bu baax.
Ziar jëwriñ Papa Thiam.
Naka yitte yi?
Jëwriñ Amary Mbaye.
Alhamdulilah.
Taxawaay bi yàgg. Di ñaanal suñu sëriñ Aziz Modou Moustapha Fall, yal na Yàlla yokk leeram.
Amin, amin, amin.
Amin.
Di ñaanal sëñ Moustapha Aziz, yal na yen bi oyof ci kawam.
Amin, amin.
Rakkam yëpp.
Amin.
Naar yi mu naar, yal na ko yeggali ci daraja Bam Modou Moustapha Fall. Suñu xol.
Amin.
Guy. Yal nañu suñu borom fayal suñu waaju baax bi.
Amin, amin.
Matel, jërëjëf, ndeysaan. Amin, amin.
Kontaan nañ, xol yëpp tooy na.
Amin, amin. Jërëjëf Matel.
Jàmbaar la.
Jërëjëf soxna Matel. Di kenn bokk ci njabootu Sëñ Abdou Aziz Fall.
Waaw.
Baye Amary, sant ko rek ñu doog ko
Waaw, ñu koy sant bu baax, wax dëgg Yàlla.
Billaay, duñ mën a développé dara.
Jàmbaar la.
Ak Serigne Touba.
Moom sëñ bi.
Waaw, sëñ, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziare.
Ñu ngi lay siyaare bu baax Fall.
Di siyaare jëwrin Amari moomu.
Sëñ Xaadim, ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi siyaare bu baax.
Man la Modou Fall Tefes.
Modou Fall Tefes.
Ñu ngi siyaare bu baax.
Jëwrin Papa Thiam, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Yal na Yàlla na ko ziar. Jërëjëf.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf Modou.
Di leen ñaanal.
Amin.
Nag yéen kat suñuy jëwrin ngeen, wax dëgg Yàlla. Jëwrin yu baax. Ba nu dikkee ci kër sëñ bi ba tey, wax dëgg Yàlla, taxawaay bu rafet ngeen ci taxaw.
Ak sax.
Di nu tette, di nu xamal, wax dëgg Yàlla, di nu dimbali ci li ngeen ni jiitee ci kër sëriñ bi.
Jërëjëf Modou.
Yéen ak ñoom ëmëreeg ñëpp, ak ñoom jëwrin Mbay Jàmmeeg ñëpp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di ñaanal Cheikh Abdou Aziz Fall nag.
Ndeysaan.
Yàlla yokk ay leeram.
Amin, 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 amin.
Saas nu ci barkeem.
Amin.
Ñaanal Cheikh Moustapha Fall mii fi ne.
Amin.
Wax dëgg Yàlla, yéen wi oyof lool ci kawam Fall.
Amin, amin, amin.
Nag ñun kat jàpp na ni ba ñuy jébbalu ci sëñ Abdou Aziz Fall, Cheikh Moustapha Fall mii moo taxoon.
Billaay, moom moom la doon liggéeyal de.
Bilaay, ba ñuy jébbalu ci moom.
Waaw.
Cheikh Moustapha la doon dajaleel rek.
Cheikh Moustapha Fall mii moo taxoon.
Wér. Waaw.
Bi mu baree rek mu jox ko mbir rek dem.
Boo xoolee daanaka ay ndaw leen kon.
Waaw.
Sëñ bi kii la nu doon waajalal, Cheikh Moustapha Fall mii.
Billaahi, si kuul de.
Kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin,
Amin, amin Modou.
Yéen ñi tamit sunu jëriñ yi tedd yi, Yàlla bàyyi leen fi, kattanal leen.
Amin. Amin, amin, amin.
Nag ñu baax ngeen, ñu gore ngeen. Wax dëgg Yàlla, lépp lu nu mel rek ci yéen leen ko gisee.
Jërëjëf Modou.
Kon Yàlla na leen Yàlla defal tawfiix ak taysiir.
Amin. Amin.
Du ma yàgg ci ligne bi nag, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Modou Fall.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Li nekk ci xol yi yëpp mënuñu koo wax.
Ndeysaan.
Billaahi.
Wallaay, wallaay.
Barki Serigne Touba.
Xam nañ leen bu baax de.
Kon dañuy sant bu baax a baax a baax.
Ak sa.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Modou Fall.
Ñooñu mooy daayira bu nekk Tefes.
Daayira bi nekk Tefes, sëñ Modou Fall.
Waaw.
Waaw.
Moom la sëñ Assis Fall sampoon foofu.
Ndeysaan, jàmbaar la.
Jawriñ ja di Lamine. Waa de moom mi Waa de moom mi da cee topp.
Baye Fall Lamine. Alhamdulilah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naa def?
Ça va.
Ñu ngi sant Cheikh Ibrahima.
Koddu, allo.
Man la Koddu.
Waa Koddu, waaw, na nga def?
Ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi fi rek.
Ça va, naka coono yi?
Maa ngi fi rek.
Ak sa na nga def?
Allo.
Waaw, maa lay dégg.
Kontaan naa de, wax dëgg Yàlla, tey jii moom xol yëpp a tooy.
Ak sa, jërëjëf Wade.
Sunu sëriñ bu baax bi moom. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a kontaan tey jii.
Jërëjëf.
Ñëpp la xol yi tooy nag. Kontaan naa trop.
Jërëjëf, jërëjëf Wade.
Waa koy, jërëjëf.
Jërëjëf Wade.
Jërëjëf.
Maa ngi ñaanal
Yàgg wér wéral rek.
Jërëjëf soxna Koddu Wade.
Jëwriñ bi, waaw, mooy sama soxna.
Waaw, soxna suñu jëwriñ Serigne Pape Thiam. Yàlla Yàlla yàggal la.
Amin, amin.
Ndax soxna Penda Ndiaye Diop ca Njaaree, maam Serigne Fall dañu woon fekkuma Sëñ Tuubaa di seexal jigéen, waaye kon dinaa la seexal. Boole la nga bokk seex yi gën a mag ci yoonu murit. Penda Ndiaye Diop, Fatou Gueye Mbagnick. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, ku baax.
Ku baax, ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Tur wi?
Ibrahima Thiam, campement Ngekoox.
Ibrahima Thiam, campement Ngexoox.
Di taalibe Sëriñ Amdi Xadi Fall.
Di taalibe Sëriñ Amdi Xadi Fall.
Waaw, di bëggee Sëriñ Abdou Aziz Fall bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan, jàmbaar ja.
Ñaan sunu borom mu yokk ay leeram bu baax.
Billaay, ñi ngi siyaare bu baax.
Ndax topp gi mu toppoon sama wasila, déggal ko, am naa ci lu ma leer nañ.
Ndeysaan.
Sëñ bi gane na
Bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Amdi Xadi. Ñëpp maase woon nañu xam ko, di jëf ci ay ndigalam, di moytu ay tereem.
Waaw.
Billaahi.
Di ñaanal Cheikh Moussa Fall mii mu ñu fi bàyyil, mu aw yoonam woowu.
Alhamdulilah.
Ba ñëpp teg ci seen bët. Ndax bi ma ñëwee gàmm ga kat, damaa gis fi Sëriñ Abdou Aziz daan nekk ak taxawaay ba mu fa daan def, ma gis Cheikh Moussa Fall def ko. Sama xol bi sedd lool.
Alhamdulilah.
Màggalu Tuubaa, taxawaay ba Cheikh Abdou Aziz Fall daan def, Cheikh Moussa Fall def ko. Sunu xol yi sedd nañ ci lool.
Alhamdulilah.
Ndax ñun amuñu lu dul kër Serif Assane. Amuñu lu dul Sëriñ Amdi Xadi.
Alhamdulilah.
Te mooy li may wax rek, Sëriñ Abdou Aziz fitalu ñaar.
Aj.
Baye Amary, yëkkati turu Yàlla bi.
Barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw waaw waaw.
Sa meññetum yéene di Seex Ibra Faal, sa jëf jaay borom xayra Faal, amoo jam jam. Soxna Bintu Jenn, sa doom ji ay ndagam dikkul woon, moo kon fu ñu jëm ndekaw na umu. Su doon jaay du am njëg, bu doon leble raw, nda am xel du dem bay ko lu tol ni ramo. Soxna Bintu Jenn nga indi ñu ko Seex Abdu Aziz Fall di xéewal gu rëy moo ñuy ramoo, ñoo dil ñu ay am amoon te moo njëkk, moo mujj, moom képp la, te moom dong rek rek dootul lemoo. Ndaamal soxna Bintu Jenn ki juddu ci ëlëfam, ndaamal soxna Bintu Jenn ki juddu ci ëlëfam, ndaamal soxna Bintu Jenn. Def leen ni ñu màggal soxna Bintu Jenn, ndaamal soxna Bintu Jenn ki juddu ci ëlëfam, ki juddu ci pas-pas te yeetam ji mu Alaaji Seex Abdu Aziz Fall. Ku lay bañ ak a bañ ma tuub wax ji sax, su tuubul ba dee alku jëmam lewut. Nde yow buñ ma ko moo fu lay tekkee ndaxam nde yow tooloo ku teewul ñam sumum te jaajëf Seex Abdu Aziz Fall, te jaajëf nde yow yaa jëf, ñu lay jaajëfal. Ku jëf rek mooy dégg jaajëf ju mooy Faal. Sa jëf am na seere, Seexul Xadiim mooy sa seere, Maam Seex Ibra Faal mooy sa seere, Seex Sërif Asan Faal mooy sa seere, Sëriñ Amdi Xadi Faal mooy sa seere, Soxna Maam Mareema Fallu sa seere, amul fu la réere di naan ki kumo. Sa jëf am na seere, Seex Moodu Mustafa Faal Aziz mi mooy sa seere, amul fu la réere di naan ko kumo. Sa jëf am na seere, Alaaji Fallilu ay soxna Maam Mareem sa seere, amul fu la réere di naan ko kumo. Sa meññe du raagit, dafay gën di law, ri tax neex te sap sap am tem temoo. Ba nga jëf jëfoo woon, danga jëfoo lu rëy, moo tax sax fay tey jii amul ak yamoo. Sa sët bi sa taalu bee doon gërëm Sëriñ Maam Cheikh Ibra Fall di ko ko addi Cheikh Aziz.
Ndeysaan, Baye Amary, jotaay bi riis na lool, Baye Pape, am na solo. Waaye kin ko jagleel moo mel noonu.
Moo mel noonu.
Sëñ Amary wax na sànq ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na ko Aziz dag maa jaaxal. Nangoo naa ko ci sama baay ba sëñ Makhtar Diop, sëriñ Ndiaga. Waaw, mbokk mi ñi nañ ko jël rek dimbali ko dugal ko. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo.
Bismillah.
Yow mi ngi sonné.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi siyaar ku baax.
Ñu ngi siyaar bu baax, Baye Fall.
Naka tawfiix, Baye Fall Mbegere la.
Baye Fall Mbegere.
Sama jarbaat.
Ñaa ngi siyaar bu baax.
Waaw, xaar ma jox la Baye Pape ngeen nuyoo.
Waaw, maax Mbegere.
Waaw jëriñ, maa ngi siyaar.
Jërëjëf Mbegere, ñoo ngi siyaar bu wér.
Naka tawfiix, kontaan nañ de.
Sant, jërëjëf, jërëjëf Mbegere.
Suñu xol yëpp sedd nañ barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Mbegere, jërëjëf.
Noonu la demee de, affaire yi de moom sedd na suñu xol yëpp. Maa ngi siyaar Baye Amary Mbaye. Amary Mbaye moom.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Amary maa ngi koy siyaar bu baax.
Lay siyaare bu baax.
Waaw, ñun moom lu ñu am si Baye Fall rek yaa ñu ci woo mat daal. Ndax ñun man ba may jébbalu sëriñ bi. Booba tout tànk laa dañ ma nag maa xëcc ma toog. Ngay toog nga ne ma del waxal lii may wax lii. Kon loolu yàgg na man léegi magum jëm laa.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ngay sama jëriñ di sama nijaay di sama lépp yar ma. Man nag ko Ba muy xale ba sëñ Tuubaa Mbàkke.
Dëgg la Mbegere. Jërëjëf.
Kon ñu ngi rafetlu bu baax émission bi.
Jërëjëf, kontaan naa bu wér.
Waaw, di ko rafetlu bu baax nag émission bi moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sàmm ñu, sàmm taalibe yi, sàmm sëñ Modou Moustapha.
Amin.
Amin, amin, amin.
Bu baax a baax a baax ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal sëñ Aziz Fall.
Amin.
Sa borom kàttanal ko bu baax a baax.
Amin, amin.
Ba mu mën koo def ni mu ko lu kawe njortam.
Amin, amin, amin. Amin Mbegere.
Siyaar naa leen bu baax nag Baye Amary, maa ngi koy siyaar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax Fall, ñu ngi lay bëggee bu baax.
Maa ngi siyaar bu baax, waaw.
Ñu ngi siyaare bu baax kay.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Kontaan nañ lool, jërëjëf.
Tawfeex, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf. Jërëjëf Mbegere. Baye Pape.
Waaw.
Baye Amary Sang dafa am lu am solo. Ni si Abdou Aziz Sy Abdoulaye Mbacke dani ko man de dag maa jaaxal sa juróom-ñaari maam yi yëpp boo ko toppee am na ngërëmu Yàlla, am na ngërëmu Sëñ Tuubaa, am na ngërëmu Muhammadu Rasulullaay. Sëñ Aziz ni ko ah loolu de baax na, waaye sama yëfi bopp laa bëgg.
Waaw, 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 noonu la demee de.
Waaw, maam ay jaloore boppam. Sëñ Aziz moo ko fàggu. Fi sëñ Mortala mooy juróom bu baax mi dañu woon bàyyil jaloore yi gaa yi baax yi ngay wër ak a tiitaroo, te wut say jaloore bopp moo gën a wër. Sëñ Aziz dafa wut ay jaloore boppam, moo waral vert blanc noir yi. Daan ni jaloore joo deful ak ñam woo musula yam te xet gi di la gimmi ngay mel ni ku suur. Daan ni musal sa ginaaru su bopp soo mus moo gën a wóor. Nagu yoo musul tanaa noo du fa ko suur. Daan ni ñooñaa di ñii, kookaa di kii, foofaa di fii, dëgg waaye murit bul seenoo di lenn di fedet. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziyaare bu baax ku baax.
Ñu leen di bëggee.
Naka yitte yi?
Sant suñu Aziz Fall, suñu Amdi Mbaye.
Ah, ndeysaan kooku.
Suñu Amdi Mbaye. Jëwriñ laa soxla woon.
Ñuy siyaare bu baax.
Sëñ Amary nuyoo ak moom.
Leen di bëggee lu bëri bëri.
Fii la ëppee bu baax a baax.
Waaw, di leen sant di leen gërëm.
Waaw, fii la ëppee.
Leen xam ni foofu ngeen toog taal bi suñu Aziz Fall yëpp ngeen fa toogal. Suñu Aziz Fall moom xeebul woon kenn, beddiwul kenn, beddiwul woon kenn. Taawu ñëpp nag.
Wallahi.
Waaw, ñeme Baye Fall gi lool.
Ay sama waa ji.
Waaw, ñun ñii sama waajur bu góor Serif Assane ma nekkoon sëriñam. Ak sëñ Amari moomu.
Ndeysaan.
Ak sëñ Dagg. Ñëpp mu jox leen sëñ Abdou Aziz Fall.
Waaw waaw.
Kon sëñ Aziz Fall da di kenn. Waaw, te mag ñooñu àndoon ak Serif Assane Fall yëpp, seeni doom sëñ Aziz Fall si lañ Yeesu. Kon sëñ Aziz Fall da di saamaan sëtub ñàngoor.
Billaahi.
Kon sëñ Aziz Fall te borom Mbuur. Te sëñ Aziz Fall dafa na lépp. Waaw, baal ñu fi Seex Modou Moussa Fall. Te jëwriñ moom oyof toll la def baax bot ñëpp. Xale bu mu dajal sax dina saafonteeg yow ba nga yaakaar ni jëwriñ mii yéen a tolloo niveau.
Ki ko defar moo tax.
Waaw, te ba mu ànd ak sëñ Aziz Fall ñun juddooguñ. Te ñëpp lay saafonteel wàcce boppam bu baax moog sëñ Amady Mbaye moomu. Ñu lay daara lépp rek.
Jërëjëf.
Ñu bëgg a liggéeyal sëñ Aziz Fall, dañ ko liggéey nañ ko soobee. Sëñ Aziz Fall dafa ku góorgóorlu tuuti rek gis njariñ.
Waaw, bu wér.
Waaw, maa gën a ndaw ci waa këram kat, waaye lu ma bëgg dogg ko sëñ Aziz Fall day am. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di leen xam ni da ngeen a war a xamal nit ñi sëñ Aziz Fall dëgg-dëgg mooy.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf Mbaye.
Waaw, li mu wax am na solo.
Waaw.
Lu am solo, lu mat a bàyyi xel la.
Waaw, ci sëriñ bi.
Ndax yaakaar naa sëñ Abdou Aziz li mu liggéey Mbuur, maanaam média bi fi ne, ñi ngi sant Njaay Jaata mi nga xamante ni mooy borom kër gi.
Koy sant bu baax.
Di ko jotale cantuk Serigne Cheikh Jëmb, ndax émission bi ndigalu Serigne Cheikh Jëmb la.
Ak sa.
Nekkul damaa jug rek ñëw def émission. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax ku baax.
Baax, ñu leen ziar bu baax.
Naka yitte yi?
Di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Am xaadim.
Ñu ngi ziar bu baax Fall.
Ñu ngi ziar di ziar jëriñ Pape Thiam ak Mbëri Mbaye moomu toog.
Alhamdulilah. Kooku.
Ah, man la Ibulaay.
Ibulaay, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax jëwriñ.
Dëgg bu baax kay.
Di rafetlu émission bu baax.
Jërëjëf.
Di ñaan Alaaji Aziz Mamadou Moussa Fall, yàlla ko suñu borom yokk ay leer.
Amin, amin.
Amin.
Te Cheikh Mamadou Moussa Fall yi mu fi bàyyi.
Amin.
Suñu borom kàttanal ko.
Amin.
Ba li mu nam ma liggéeyal waajuram bu baax, suñu borom dafa ko ci lu kaay njort.
Amin.
Ñun de sant nañ bu baax. Li tax ñu sant mooy bu ñu gisee seen jëmm yi fii nii ci télé bi. Ñu moom suñu xel daa dal bu baax. Waaw, foofu ngeen toog noonu. Man mii toog fii nii maa ngi sant ne maa ngi toog foofu noonu.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi sant ne maa ngi toog foofu noonu. Ah, di bokk ak yéen émission bi. Jooju moom noonu toog na, wax dëgg yàlla. Mu nekk koo xam ne ku jàmbaare la. Ku bëgg taalibe Sëñ Aziz Fall. Di taxawu ñëpp. Di jàppale ñëpp. Lu waay xewle moo fay jiit, moo ëmbali moomu noonu. Kon dañuy ñaan seen pas-pas ak seen taxawaay, seen mébét ak seen yéen. Yàlla na ko sëriñ bi yeggale.
Amiin.
Sëñ bi nag moom, ah, liggéeyam daanaka mat na. Fi ñu waroon jaaral lépp jaaral nañu fa. Fu mu daan dem fu ne ñun la fa daan àndal. Fu mu daan dem fu ne ñun ñii la fa daan àndal.
Dëgg la de.
Won nañu fu ñu war a mën a jaar yëpp. Ñëpp fu ñu war a jaar sëñ bi won nañu ko. Fu ñu war a mën a doxee ñëpp won nañu ko. Ba pare bàyyi ñëw Cheikh Modou Moustapha Fall. Te bi yàlla ñëwee ak ay dogalam, mbooleem taalibe Sëñ Aziz Fall yi, ñoom ñëpp dañoo def benn say dem dëgmal Cheikh Modou Moustapha Fall. Kon day wan ne sëñ bi laataa mu fiy jugee ñun ñëpp marale nañu ak Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Te ñun mënatu ñëw dund leneen lu dul verbe la noir bii.
Waaw.
Kon dañuy ñaan li nga xam ne mooy yéene yi ak mébét yi. Ah, yàlla ñu ci doon lee jàppale, taxawuñu ba liñ ci bëgg ñu am suñu kawe suñu jot. Barke Cheikh Modou Moustapha Fall. Jërë ngeen jëf, sant
Rafet na waay. Rafet na lool de.
Amiin, jërëjëf Ndiaye.
Ndeysaan, ndeysaan, sëñ Ibulaay.
Waaw.
Kàddu yi Baye Ibulaay am na solo lool. Sëriñ Aziz Mbaye Xidma mi ngi teewlu jotaay bi, di taalibe Sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Sëñ Aziz Mbaye Xidma mi ngi teewlu ak sëñ Fallou Mbacke alal borom gaawaan. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo.
Ñu ngi ziare bu baax ku baax.
Waaw, maa ngi leen dolli ziar.
Ñu ngi ziare bu baax Fall.
Ah, man la Ibou Ba.
Ibou Ba.
Sali ñaax ñaaxal.
Cey sëñ Aziz borom Mbuur.
Waaw.
Waaw, maa ngi ziar sama sëriñ boobu Amary Mbaye.
Ibou Ba, yaa ngi ci jàmm.
Ah, di leen ñaanal rek yàlla dafa leen jàmm yi ñëpp.
Amin.
Baye Aziz moom dama koo bëgg sama xol.
Dëgg la, loolu kay dëgg la.
Dama koo bëggoon sama xol, moom xam na ko sax, wax dëgg yàlla.
Dëgg la kay.
Di leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm.
Amin.
Sàmm leen, làq leen fi làq eggul.
Amin.
Amin, amin.
Yow Amary moom dama lay ñaanal yàlla rek yàlla defal la jàmm ju bare bare bare.
Amin yaa rabbi.
Kontaan nañ lool lool lool, macha allah, kontaan nañ lool.
Nga baax rek.
Sa jigéen mu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Siyaare ma ko sooda, siyaare ma ko bu baax.
Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Borom doolu koy xewal bu baax.
Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Ibou. Jërëjëf. Moom mi ndeysaan soxnaam daa jël doomam ñëw may ma ko.
Ndeysaan.
Ma ne ko man tolloogum ne fu ñu may maye nit. Tombeek ñu war a dem ca ndog ya njaareem. Ma yóbbul ko sëñ Aziz.
Ndeysaan. Waaw, loolu lépp maanaam xemam gi bëgg gi leen nit ñi bëgg.
Waaw.
Defar gi leen sëriñ Aziz defarekat bi. Yarekat bu mag bi. Mi nga xamante ni moom la nu maam Cheikh Chérif Assane boole loon. Moo waral ku leen di gis rek sopp leen.
Sopp leen.
Sëñ Aziz Mbaye Xidma mi ngi siyaare bu baax. Mi ngi may yónnee sëñ Aziz keroog bi nga xamante ni Cheikh Abdou Karim Mbacké naaru maam Awa Faye ñëw na fi. Keroog bi muy dugg si yéen la àndal.
Ñoo ànd.
Mu dugg si sëñ Abdou Karim am kaddu yu mu wax ca daara ja Touba Bogo. Keroog ba dong ba ka jaan ja matte ca Touba Bogo. Tombeeg Sëriñ Fallou nekku fa. Sëñ Aziz moo yoroon téléphone bi. Sëñ Fallou ni ko jëlal téléphone bi teg ko fi jaan ji matt ma lugg ko mu jaar ci fii li. Kon sëñ Aziz toppekat la woon.
Wér.
Bu mag.
Waaw, li mu wax foofu.
Lu mu wax foofu?
Nee na foofu ci laa sukkandiku ci téléphone bi. Sama taalibe bu nekk Europe.
Waaw.
Foo ma woowee rek. Ca téléphone ba sëñ Fall lu géwoon jaan ja.
Waaw.
Ca laay sukkandiku rek fas say aajo fa nga ne.
Billaay la woon loola mooy lii.
Waaw, loolu yàgg na ko.
Ñuy dimbali kooku mu ñëw. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Fall.
Waaw, ñu ngi ziar bu wér.
Ñu ngi santaat bu baax kooku.
Kooku sama nijaay Amady.
Wàññi télé bi, wàññi télé bi.
Man la Papa Gueye.
Gueye.
Njabootu kër Ñaar Ada Sène.
Ah, dëgg la.
Ci Mbour Mbette.
Waaw, wax nga dëgg, Siyaare bu baax Gueye, Gueye.
Sa waa kër. Waaw. Allo.
Siyaare bu baax.
Allo. Allo.
Bisimilah.
Waaw.
Yaa ngi dégg bu baax.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di rafetlu bu baax a baax émission bi. Ak ba tey ñu ngi déglu. Ñu ngi kontaan ñëpp nag, ñu ngi doon jéem a dugg, ñoom Tata Hortense, ñoom Tata Sabe, waa kër gi yëpp, sama maam Ayda, ñëpp a ngi toog di déglu. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax. Li ngay wax nag ci sëñ Aziz moom, yaakaar naa ne day gën di yaatu rek, ndax xol yi day gën di naat. Boo ci gënee xuus lu bëri rek, maanaam di nga tooyal xol yi, rawatina bu boobaa ay xéewal di nga ko gis. Mais kontaan nañ lool, baat bi yàlla na gën a yàgg a wér te sell. Ñu ngi lay ñaanal bu baax. Ak jëwriñ bi nga àndal, Pape Thiam. Thiam Babel Demba Thiam, ñu ngi koy ñaanal moom it lu wér. Yàlla na Yàlla suñu borom wéral baat yi, wéral xam-xam bi, ba gën a mën a yokk ci at yi di ñëw, ñuy gën di sàkku ci yéen loo xamante ne ñun ndaw léegi dinañu mën a yóbbu ëllëg.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Xam maam nag bëggoon naa la ko paas, mais xam naa guddi gi daa xaw a sonn, mais mu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu bu baax a baax émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf Papa Gueye, jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf, ñi ay jàmbaar lañ.
jërëjëf Thiam, ñu ngi
Ndeysaan, sëñ Papa Gueye.
Soxna Aïda Sène.
Aïda Sène.
Ak Seena Mboup.
Ak Seena Mboup.
Ak Fate ak Baye.
Billaay.
Ñooy woote nii.
Maanaam Baye Pape.
ay jàmbaar lañ yoo
Ñooñu xam naa ci dara.
Maam Jotaay bu mel nii, maanaam bariwul lu muy am.
ba ñu ànd ak sëñ bi ba tey.
Non.
Maanaam lien bi nga xamante nii waa bitim réew ci la ñu war a jotee.
fi nga ñuy
Daanaka xam naa dafa am ay tënk-tënk, waaye sëñ Mouhamed mi ngi koy lijjanti. Téléphone bi ñu bari ñi ngi envoyé message ñoo xamante ni bégguñ bég ci jotaay bi.
Dëgg la.
Ak bégguñ bég ci seen jëmm yii. Ak Cheikh Moustapha.
Waaw, moom dong la de.
Danoo bëggoon a waxtaan, Baye Mari waxtaan. Waaye xobu xel xajul ci gémmañu tef.
Barke Cheikh Ibrahima.
Barke sëñ Touba.
Sëñ Aziz Fall.
Sëñ Aziz moo liggéey loolu.
Moo liggéey loolu.
Moo waral mënunoo développé dara. Te ñi nekk ci téléphone bi seere lañ.
Wallaay, wallaay.
Ñu jël mbokk moom doog a ñëwaat. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar naa leen bu baax.
Ñu ngi siyaare bu baax.
Man la soxna Amina.
Soxna Amina.
Maa ñëwaat.
Amina, waaw.
Di ziar suñu jëwriñ yu baax yooyu toog ak suñu mbokku taalibe boobu Amary Mbaye. Di leen jox seen wàccuwaay. Di ñaanal sunu sëriñ bi Aziz Maam Modou Moustapha, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin Fall.
Nañ ci barkeelam, sunu xol yëpp a tooy. Sunu xol yi sedd na, dañoo bég ci émission bi. Di ñaanal soxna Maam Mare Mbacke Fallilou. Yàlla na fi yàgg. Ànd ak wér.
Amiin. Amiin.
Di ko ñaanal sëñ Moustapha Fall ak ay rakkam.
Waaw.
Di ko ñaanal waajur yi jigéen ñi ci kër gi, sunu yaay booy yi, sunu bàjjen yi, bàjjen musli. Di ziar ñëpp.
Ne yàgg lool de moom.
Di ziar maam Chérif Assane, maam Cheikh Fall. Ziar ñëpp ak ay rakkam.
Amiin.
Ñu limee dañuy jiw.
Amiin.
Ñu ngi ziar njabootu Sëriñ Aziz Fall yëpp, sunu xol yi fees na. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Amina.
Jërëjëf soxna Amina.
Bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ci kër gi la bokk, jàmbaar lañ.
Sëñ Aziz day borom mbuur.
Waaw, waaw. Ñëpp ci kër gi la ñu bokk.
Keroog Baye Pape. Keroog bi mu demee, suñu borom dafa dogal ma nekku moon télévision bi, beneen télé laa nekkoon. Waaye comme lu mel nii laa fa amaloon. Barki sëñ Tuubaa. Moo waral bi sëñ Aziz demee, damaa tëdd sama néeg. Ni communication bii may def, dinaa ci liggéeyal sëñ Aziz ak njabootam bi.
Wallaahi, wallaahi.
Ba àjjana rek.
Wallaahi, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ndax Benn Baye Fall moo dem màkk ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall.
baax nga.
Sëñ Fallou Fall demul màkk. Sëñ Mourou Moussa Fall demul màkk. Sëñ Mor Tall demul màkk. Sëriñ Assane demul màkk. Baye Sakk demul màkk. Sëñ Mbacke Fall demul màkk. Sëñ Assane Xari Diop demul màkk. Sëñ Bassirou Awa Diakhaté demul màkk. Sëñ Cheikh Baye Góor demul màkk. Waaye kan moo dem màkk? Sëñ Abdou Aziz Fall. Te màkk dafa am lu fa xew. Ibrahima tabax Kaaba ak Màkkatal Karama. Waaye Ismaïla bënub teen ma ndox ma neex mel ni kaw sara. Waaye Cheikh Ibra Fall moo tabax Kaaba ak Touba ak Mbàkke muy ndigalam. Waaye sëñ Mourou Moustapha Fall moo bënub teen ba Jaaju Fall. Ndam la dem na kaw sara. Ñu jël ki ci téléphone bi.
Kenn la.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ Amady. Man la Ndeye Ndiaye.
Ziar.
Yëkkatil micro bi.
Ñoo ngi ziar bu wér a wér.
Ñu ngi lay siyaare, fii la ëppee bu baax a baax.
Kontaan nañ ci émission bi bu baax a baax.
Fii la ëppee bu baax soxna si.
Waaw, jërëjëf Papa Thiam. Sama nijaay jooju. Ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Jërëjëf.
Ñu ngi rafetlu bu baax émission bi. Kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi ñaan Yàlla. Sëriñ Aziz Fall, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Sëriñ Moustapha Fall, Yàlla oyofal leen bi ci kawam.
Amiin.
Alhamdulilah.
Amiin Ndeye, amiin.
Waaw, Serigne Aziz Fall moom de mooy Baay Faal bu demoon Màkka yombul ci réew mi.
Lay.
Barke Serigne Fall.
Jërëjëf Ndeye.
Serigne Aziz Fall ñëpp la boot.
Ñëpp.
Moo bëgg ñëpp.
Kenn jooyu.
Uuf ñëpp.
Lay.
Suñu xol yi dañoo tooy. Mooy mënumaa wax. Waaye ñu ngi siyaar bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Serigne Aziz Fall moom tàggat nañu. Waaw, amuñu kenn ku du Serigne Aziz Fall. Moom rek lañ am. Ñu ñaan Yàlla suñu borom bi Yàlla yokk leeram.
Wallaay, amiin, amiin.
Seen taxawaay boobu.
Ndeysaan.
Yàlla yàggal ko.
Amiin, amiin, amiin.
Rafetlu nañ lool si bis.
Amiin.
Dañoo kontaan man sama.
Amiin.
Yàggal, yokkal, wéral.
Man mënumaa wax.
Amiin. Jërëjëf Ndeye.
Ndax Serigne Aziz Fall dafa doonoon koo xam ne suñu baay la suñu.
Waaw.
Waajur la suñu. Serigne Aziz Fall mënuñu koo fay. Serigne Aziz Fall moo tax fu ñu dem ñu naw ñu, fu ñu dem ñu respecté ñu, fu ñu taxaw ñu jëmmal ñu, respecté ñu. Serigne Aziz Fall moo ñu tàggat. Ñu ñu mel Serigne Aziz Fall la. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi nag Yàlla yokk leeram.
Amiin, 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 amiin. Amiin.
Jërëjëf sëñ Amary.
Jërëjëf Ndeye, jërëjëf.
Jërëjëf.
Suñu yaay jooju bu baax ak waa kër gi bu baax, seen ñëpp leen siyaare bu baax. Xoola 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 sëñ Aziz ci defaral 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 ay taalibeem.
Jëwriñ Malick Ndiaye mooy yónnee nuyoo ci jëwriñ Pape Thiam ak Serigne Amary Mbaye. Serigne Malick Ndiaye nee na mi ngi teewlu jotaay bi. Mi ngi koy rafetlu. Di ñaan Yàlla Yàlla yàggal leen ci kanamu taalibe yi.
Amiin, moom it mu yàgg fi lool.
Njabootu Serigne Aziz Fall gépp benn la. Góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ba jëm ca kaw.
Waaw.
Ndax sëñ Mortal dañu woon Cheikh Moustapha Fall nee ma cas sa ñaari loxo sa xol te gaaw maag jàmm ak xéewal lu ni gàññati. Daal ni mësuti samay jàngoro ñiy saafaraal murutub liggéey bu ñaqatul joxeetul xanaa war a tiitati. Daal ni Cheikh Mandoumbe ak Cheikh Ibra Fall naw naa seen doxin bu xel demee ca lan daa digle ndaw tiitati. Ñooñ kax fi ñoom dañoo jógoon bëgg Yàlla waaye amuñ sëriñ, waaye pësee fi seen nelawee mooy seen taw feexit. Ñun nag ñu am sëriñ mu dem ba taleeg ndigal ba nokki dem, kon lay jeex na. Baye Pape.
Waa Fall.
Lay jeex na.
Mooy si nga Malick moomu doon téléphoné.
Waaw.
Ku baax la. Ñoom ñëpp. Sëñ bi rek la ñu ne dann. Ndax xam naa ci dara. Jàmbaar la. Daara yëpp yi nekk ci yu sëñ Assis.
Moom sëñ Malick.
Waaw, solaire yi fay nekk lépp. Bu ko sëñ bi waxee rek du xaar dara.
Ndeysaan.
Lépp lay jël yóbbu monté. Muy Mbàkke, muy Cariak, muy Tawfiix. Bëgg sëriñ bi ba mu jeex tàkk. Yàlla nag dafa def ci taalibe sëñ Assis Fall fii Mbuur. Ñoom ñépp ñoo bokk benn say. Am yar, am teggin, di déglu sëriñ bi rek. Kon loolu tey bi ma toogee ci télé bi dinaa ko leeral ñépp xam ko. Am nañu yar, am nañu teggin, nangu nañoo liggéey, jàpp nañ seen njàmbur. Sëñ Assis Fall daane wax am na benn jour boo xam ne dañoo am benn problème police.
Ñu dimbali sa taalibe boobu di dugg.
Ak sa.
Asalaamaaleykum. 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 Bismillah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jëwriñ, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi siyaar bu baax Fall.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Mbokk taalibe boobu kan la?
Man la Balla Fall.
Balla Fall.
Balla, Balla, Balla.
Waaw, taalibe sëñ Aziz Fall.
Borom xiin gi ñu ngi siyaare bu baax de.
Balla Bakkat.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Waaw. Waaw, kooku moom. Waaw.
Bàkk gi yaa ngi ci tette de.
Waaw.
Waaw.
Dinaa ci ñëw. Ca fa ñu commencé.
Jëwriñ, ñu ngi siyaar bu baax.
Incha allah.
Di leen bége. Di leen wax ni yéen kat boo leen toogee foofu. Barki sëñ Touba mënuñoo wax. Ñun lii ñuy def nii sax sëñ Aziz Fall moo ñu ko xamal.
Waaw.
Ñun tey jii Mbuur bu ñuy dox ba nit xam ni diw mooy dox ne sëñ Aziz Fall moo tax. Ñun xamuñu dara. Bëgguñu kenn. Amuñu dara. Mais sëñ Aziz Fall rek la ñu am.
Wallaay.
Mu dem bàyyi ñoog sëñ Moustapha. Yaakaaruñ ci kenn lenn it. Bëgguñu daray kenn. Barke Mamadou Moustapha Fall. Ci liggéey lañu teg.
Bëgg say waajur. Xam li nga bëgg. Am yar. Ami teggin.
Waaw.
Jëfee ndigal. Maanaam sëñ bi, ñun li ñuy doon doon ay xale, bu ñu waxee ñu dégluñu sax, moom moo tax.
Dëgg la de.
Barke maam Seera Fall.
Dëgg la, Balla.
Te fu ne am nañ fa cër fi mu ne ci dëkk bi. Dañuy dox sax ñu xam ni diw mooy dox nee di dem. Te kenn defu ko ci ñun ku dul Sëriñ Aziz Fall ak suñu jëwriñ.
Maa la ko wax, waaw.
Tey jii nii, bu doon ni leneen la, du ñu woote sax, ci leneen la ñuy dox.
Dëgg la bu wér.
Mais ñun dañoo li ñu am sax ñun xamuñu ko. Waaw, te yéen ñooñu toog, yéenay suñu doole tey, suñu doole suba.
Bu wér.
Ñun amuñu dara lu dul lii.
Jërëjëf Balla. Ngeen a baax de.
Nii ñu ngi toog jàkkaarloog télé bi, buñ sañoon sax du jeex.
Da ngeen a baax de.
Billaahi.
Ndax ñun sëñ Aziz Fall rek la ñu am.
Lay da ngeen a baax.
Mu boole ñoom njabootam bi.
Waaw.
Nekkatul woon sunu sëriñ.
Suñu xarit.
Amady li muy wax nii, bu koy wax day mel ni ñoo koy wax, parce que dañoo toog fa mu ko doon waxee.
Wallahi.
Waaw.
Li ñuy doon doon ay gone, dañu daan taf ci boppam di waxtaan ak ñun.
Maa la ko wax.
Ñun nag amuñu fayam. Ñi ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni mooy buuru jaam ñëpp.
Jërëjëf waay Balla waay.
Waaw, ñu xamal ñëpp ni ñun ñu ngi ci ginnaaw Maam Modou Moussa Fall. Ñu ngi fa tey, ñu ngi fa suba. Xaaruñu daray kenn nag. Ñu ngi topp jëwriñ mi rek. Mu jiital ñu.
Jërëjëf.
Jërëjëf Balla.
Barke maam Seera Fall.
Jërëjëf Balla.
Jërëjëf, rafet na waay.
Di jéggalu bu baax. Ndax ñun mënuñoo wax ci.
Ñooñu ay seen baax ak sama bàjjan bu baax a baax.
Waaw, dinañ ko
Sëñ Balla, kaddu yi rafet na.
Jaa ngeen jëf.
Kaddu yi rafet na lool.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Waaw, lii nga seere sa jëwriñ yu baax yi ak njébbal moom aslamtu nafsi la. Te bàyyi caab bàyyi pap jaan wotit wa ak xubit wa kenn du ci jële dangar.
Bu wér.
Ku bëgg dangar dugg la da ngay jonjog jaan.
Dëgg la, dëgg la.
Te ardo bi fi jógee, ay doomam sañ nañoo jàpp jur gi di maye bu fekkee doon nañ seen baay. Sëñ Moustapha day sëñ Abdou Aziz.
Bu wér.
Bu wér nag.
Bu wér.
Li ma neex ci waa kër sëñ Abdou Aziz, man Mbuur laa juddoo, Mbuur laa màggee, Mbuur laa yoro, mosuma génn Mbuur, Mbuur laa jàngee, Mbuur laa defee lépp. Ba tey maa ngi Mbuur.
Dëgg la.
Programme moo may génne Mbuur. Waaye sëñ Abdou Aziz, laxasaay yii ngeen di sol, doo gis taalib sëñ Abdou Aziz sol laxasaay bi di def naka sudul noonu. Baay Faal gi du ci modd, Baay Faal gi du ci lub, Baay Faal gi du ci langaas, Baay Faal gi du ci isiil. Doo gis taalib sëñ Abdou Aziz buy majaal.
Ci laa bëgg nañu wax.
Serigne Cheikh Jëmbu Fall mais de toog muy dox, waa kër sëñ Babacar Looyee toog muy dox, majjal loowuñ kenn. Cheikh Abdou Aziz, boo duggee marché central, ña fay majjal duñ taalibe sëñ Abdou Aziz.
Déedéet, déedéet.
Barke sëñ Tuubaa.
Déedéet, wax na ko.
Te sëñ Abdou Aziz moo nekkoon Serigne Cheikh Jëmbu Fall Mbuur, santul kenn majjal.
Wallaahi.
Kon ña nekk ci marché ba di taxawaal di majjal di turoog Baye Fall, Baye Ibrahima Ndiaye daa xëy dem yelwaani, dajale mboppum ginaar, dajale say mat, ñëw nuyoo ak sa maam Cheikh fajar gi. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko: "Ibrahima Ndiaye, foo demoon?" Mu ne ko: "Damaa majjale woon." Mu ne ko: "Yaa demoon ci bënn kër jaamu Yàlla yi naan looy am ci noga ñu naan am Yàlla jox la, bu yomal xiyaamee Yàlla buy fay yoo lay fay, liggéey leen kat liggéey wóor." Moo tax sëñ Aziz loolu la santoon njabootam gii. Question bi may laaj Pap, sëñ Pap, vert blanc noir yi, foo mën di dugg ci cantuk Baye Fall, vert blanc noir bu duggee rek day nëbbu lépp. Laxasaay yi nit ñi dañ koo jàppe ay morceau, waaye du ay morceau yuñ taqale. Lu waral laxasaay vert blanc noir gi?
Waaw, bismillah, ñëwal ma ñëw ci.
Sëñ bi daa toog daal ni waaw.
Yëkkatil micro bi.
Waaw, bu baax.
Sëñ bi daa toog ni waaw, xam naa nit ñi kat moom yaakaar dama ko créer ci sama xel. Waaye damaa jël sama morceau ñetti maam, boole leen. Muy sama laxasaay yii. Waaw, ndax ku ne xam na ni Cheikh Ibrahima Fall moom lu weex lay jiital.
Moom Cheikh Ibra.
Teg ci lu ñuul.
Teg ci lu ñuul.
Lu weex lay jiital.
Lu ñuul, xam nga lu mu tilim tilim, lu ñuul da nga koy mën a sol lu yàgg.
Billaahi.
Ñëwal ci
Moom nag sëñ Touba moo jël lu weex.
Moom sëñ Aziz.
Mbalaan mu ñuul la teg. Jël lu weex ëmbee ko lu ñuul li. Jox ko maam Cheikh Ibrahima muy ak colom.
Lu weex lu ñuul la teg. Waaw.
Dugal ci biir lu ñuul li lu weex.
Waaw.
Takk ko jox ko maam Cheikh Ibrahima muy ak colom.
Muy ak colam.
Muy jiital lu weex di teg ci kaw lu ñuul.
Muy colon gu baaxooñ, colon gu avocat.
Waaw.
Mooy attu ñuul ñi waaye mooy attu ñu weex ñi.
Waaw, léegi jël maam Cheikh Issa Diène.
Borom jenne.
Waaw, mu jiital lu ñuul.
Dugal ci lu weex. Ëmb ko jox ko maam Cheikh Issa. Maam Cheikh Issa lu ñuul la jëlee teg ci kaw lu weex. Mu jox ko maam Cheikh Issa Diène. Maamu sëñ Aziz. Waajur soxna Bintu Diène. Borom xayma yaar.
Waaw waaw.
Waaw, mu jël sëñ Tuubaa jël ab jàllaa bi bu vert. Jox ko Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye.
Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye borom jasaaka yaa xilu.
Bu ko daan wax danaan jasaaka yaa xilu Ibrahima mawlaaka.
Koy Cheikh Issa Diène.
Xayral jazaa wal muna darika awlaaka.
Wallaay borom jasaaka.
Laka indi suuri dan abadan وسلامك في دنيا وأخراك فدم على صدق والإخلاص مجتهدا في سر وجري كيدا مزاياك.
Jërëjëf Mbaye.
Bu daan wax loolu danaan morso yi sax maa ngi moom. Waaw, mu jël loolu jox ñu ko muy suñu tëni. Daa wax tëni bii sax boo ko solee day def lépp.
Day def, day faj aajo yëpp.
Waaw, boo ko solee sax.
Waaw.
Ndeysaan.
Day fas.
Ndeysaan.
Waaw, dañu ciy wax sax ci tenue bii. Vert blanc noir bii. Ku koy sol ku ne war ngaa xam foo koy dugal.
Lu mat a bàyyi xel la.
Waaw, lu mat a bàyyi xel la lii ñuy wax.
Waaw, lu Serigne Touba jëloon jox ko ay maamam.
Waaw.
Sët ba jël ko jox ko ay taalibeem.
Waaw.
Ah, kon loolu
Moo tax suñu weer blanc noir yi, pour nga gis tenue bu mel nii, lu jafe la.
Maanaam yéenay pee daal ci laxasaay.
Waaw.
Fii ci biir.
Moo tax sëñ bi ay laxasaay la ci am. Nee na foo ko sol dee ko parfum ba mu neex. Ngay sol lu rafet. Di ko ci teg. Te nag bu ko dugal foo xam ne nag teguwul ci yoon.
Kon mbokki taalibe yi
Kon mbokki taalibe yi ñu bàyyi suñu vert blanc noir yi di question lu fu la neex nga dugal ko, déedéet. Ndax sëñ bi kat da ko fonkoon bu baax.
Waaw, ñu
Ndax boo gisee nu mu ko daan solo.
Asalaamaaleykum.
Ak sa.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ñu ngi ziare bu baax yaay Fall.
Ñu delloo ziar bu wér a wér.
Tur bi?
Man la Ami Tendeng. Soxna Malick Ndiaye.
Baax.
Ami.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Amady.
Waaw, ñu ngi siyaare.
Ñu delloo ziar bu wér.
Baa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant alhamdulilah.
Ana sëñ Malick ak suñu yaay Kolle ak suñu papa?
Ñëpp.
Baa ñëpp ngi ci jàmm?
Allo. Ma ni maa ngi ziar bu baax Amady, di kontaan lool ci émission bi.
Jërëjëf.
Di ziar jëwriñ moomu. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax.
Jërëjëf waay.
Soxna su baax nga wax dëgg Yàlla. Jërëjëf.
Sama borom kër gu baax di dox ci yoonu Baye Fall rek. Waaw, yéen moom da ngeen bëgg sëñ Aziz ba mu jeex. Loolu moom mbuur yëpp xam nañ ko, àdduna yëpp sax xam nañ ko.
Dëgg la bu wér.
Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay.
Amin, amin yaa rabbi.
Yàggal leen ci yoon bi ngeen.
Amin.
Ngeen ciy dox ba seeni sëtaati sëtaat di ci dox.
Amin, amin.
Ci barke Cheikh Ibra.
Amin yaa rabbi.
Amin.
Ak Sëriñ Fallou.
Jërëjëf.
Kontaan naa baax a baax la Malick.
Kii la fa bisimilah sëñ Malick.
Baye Fall.
Waaw Fall, ñu ngi siyaare.
Fall, góor yombul, maa ngi leen di siyaar Baye Fall.
Ñu ngi lay bëgg bu baax a baax kay.
Waaye di leen siyaar lu bëri waay.
Waaye fii la lu yaatu kay murit.
Waay jëwrin.
Fall.
Ñoo ngi leen di siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Waaw, ñu ngi rafetlu jotaay bi.
Jërëjëf Malick.
Yàlla na sëñ bi fay.
Amin, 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 amin.
Ñu ngi leen di teewlu bu wér nag.
Ndeysaan.
Dëgg la bu wér.
Jërëjëf.
Waaw, li ñu war a wax yëpp bàyyi nañ leen ko rek ngeen wax ko barke sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sëñ bi moom. Moom géej la. Waaw, moom du jeex. Waaw, moom daal ñu ngi noonu daal, mënuñoo wax waaye di Ñu ngi ñaanal sëñ Moustapha Fall.
Jërëjëf. Amin.
Aziz.
Mu sëñ Aziz mu Mamadou Moustapha Fall.
Amin.
Di ko ñaanal mu yàgg lool te wér.
Amin, amin.
Te ànd ak moom rek.
Amin, amin.
Te di ko liggéeyal saa su ne.
Amin, amin.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu wér nag barke maam, di ko ñaanal ñëpp, ñoom sëñ maam ak bàyyiwuñu kenn nag.
Jërëjëf.
Waaw, di santaat nag, di santaat bu wér nag. Waa Mbuur yëpp nag kontaan nañ barke Cheikh Fall.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sant nañ bu baax nag barke Mamadou Moustapha Fall.
Jërëjëf Malick.
Yaa ngeen jëfati Baye Fall, ñu ngi jégool nag ci kàddu yi bu baax.
Baye Fall nga.
Njaboot gi ñëpp Kontaan nañ lool wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Fall. Yaa ngeen jëfati.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Malick.
Jërëjëf.
Baye Pape, tey Mbuur kenn nelawul. Xol yëpp dellu nañ dundaat sëñ Abdou Aziz Fall.
Waaw.
Di ko dund ba àjjana. Mboolem axlu Mbàkke yi nekk ci département bi, ñu bari ñu ngi may message di rafetlu émission bi. Sëñ Fallou àllu borom gaawaan. Ku wax sëñ Fallou, njabootug sëñ Abdou Aziz dañoo jaxasoo ak moom.
Waaw waaw.
Muy sëñ Aline ak sëñ Omar.
Waaw waaw waaw.
Bis yi muy taxawal Tubbe duppe woon na ko sëñ Abdou Aziz.
Seex yàlla yi.
Maa ci daan teew ak sëñ Moustapha.
Yaa fa teew ak sëñ Maam Seex. Muy ko teraanga ju bari Jox ko.
bu wér. Waaw waaw waaw.
Ndax sëñ Mun Moustapha Fall dañu woon Mbàkke Mbàkke bay bootu wuutalam ak sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Waaw waaw waaw.
Sëñ Fallu moo ko ne ko ay boo santan Mbàkke, mu ne ko sant Mbàkke damaa jomm. Mbàkke Mbàkke bay bootu wuutalam ak sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon ñu jël mbokk mi doog a ñëwaat. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Salaamaaleykum.
Ñu ngi siyaare bu baax.
Di leen ab leen bëggee bu baax.
Ñu ngi siyaare bu baax kooku.
Man la maam Cheikh Faye.
Maam Cheikh Faye.
Maam Cheikh Faye.
Maam Cheikh.
Waaw. Waa Galas Family bi. Waaw, di leen siyaar ak sama njaboot bi. Waaw, di ko tàmbale sama bopp d'abord, sama nuyoo. Di siyaar sëñ Moustapha Fall bu sëñ Aziz. Di siyaar aussi mbokk raqam yëpp. Mais ñoom sëñ Maam Cheikh. Ñoom sëñ Assane Fall. Ñoom sëñ Amdi Fall. Ñoom sëñ Fallou Fall. Di leen bëggee bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Di dellu aussi di siyaar bu baax suñu joorin Pape Thiam. Moom ndeysaan, moom sëñ bi rek.
Waaw.
Waaw, di siyaar aussi Mbaye Diamé. Di siyaar aussi ñoom Abdou Latif, ñoom ñëpp daal.
Abdou Latif Niass, waaw.
Amady.
Waaw waaw.
Waaw, kontaan nañ de.
Ndeysaan, am passé.
Waaw, lii rek sëñ Aziz rek la.
Billaahi.
Waaw, parce que li démb la aussi balaa tey di ñëw. Waaw, yow nag sëñ Xaadim, yow plateau exceptionnel lañ la defal.
Ndeysaan.
Waaw, ndax maam Serap Fall rek tax.
Dafa baax de.
Ku la gis seen toogaay boobu kat, xam ne jotaay maam Serap Fall rek la.
Ndeysaan.
Waaw, jamono nag mooy doxee noonu. Ni ñuy gën a dem rek, bagage maam Serap Fall muy gën a feeñ. Waaw, sëñ Aziz nag, yal nañ ko yàlla fayal.
Amin, amin, amin.
Waaw, yal nañ ko taas ay ngëneelam.
Amin.
Ak ay xéwalam.
Amin.
Ba lépp lu ñu namm rek ci yoonu sëñ Aziz Maam Modou Moussa Fall, sëñ bi jàppale ñu si bu baax ba nu mën ko daal.
Amin yaa rabbi.
Waaw, ñoom Awa Sow soxna yi.
Ndeysaan, soxna yi.
Waaw, di siyaar aussi sama soxna Aminata Dia.
Waaw, Amina woote.
Waaw waaw, ak ñoom Maam Jaara.
Waaw waaw.
Waaw, mama nag ne day nuyoo mama Faye.
Eh mama.
Waaw.
Mama, waaw.
Ñu koy bëggee bu baax de.
Salaamaaleykum.
Laa ilaaha, mama, waaw, sama série, waaw mama.
Maanaam jamono yi nit ñi ñu ngi ci kër yi couvre-feu, waaye tey yëguñu couvre-feu.
Wallaay wallaay.
Maam Serap Fall dañu woon xel du ma daj, bët du ma gis, dañu Fall dana ma yëg lu nu yëg, ku ñu ko yëgul noo ko yëgee. Tey waa Mbour ki ñu yëg mooy Sëñ Abdou Aziz.
Waaw, xamoo sëñ bi.
Waaw.
Daam ko dugg.
Naa def.
Waaw mama.
Ah, Amady naa def.
Mama.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Ah, ñu ngi lay siyaare bu baax de mama.
Eh mama.
Ma ñaanal sama maam Serigne Aziz Fall.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, ma rey nag, dimbali ma rek.
Ñaanal yàlla mu yokk leeram.
Amin amin amin.
Leen ñaanal yàlla leen gudd fan.
Amin amin waay ndeysaan.
Amin Amin Fall.
Di ñaanal sama Moustapha yàlla.
Ndeysaan ndeysaan.
Amin.
Wallaay wallaay wallaay.
Jërëjëf.
Eh mama.
Jërëjëf, lii lépp mooy tette gi ngeen tette njaboot gi.
Loolu rek la de.
Waaw, seen tànk yëpp.
Waaw waaw, ndeysaan.
Sunu maam sëñ Abdou Aziz la ñuy wax.
Waaw waaw.
Parce que dañoo ànd ndeysaan.
Waaw, Madina booba, waaw.
Waaw.
Ba mu ne kii Jibi Saw moo ko tungoo.
Ndeysaan.
Madina boobu.
Maanaam fi ma la doon wax sànq, dañoo nekkoon Daaru Salaam Burgi Barga.
Burgi
Sëñ Aziz ci ak defaram. Ñu dem ba mu war ñoo ñaanal. Ñu liggéey ba liggéey ba jeex. Defe naa boobu sax Madina booba lañ jógee.
Madina booba.
Madina booba. Sëñ bi bi ñu ñëwee mu ni léegi xam naa dañoo woote Daaru Salaam Burgi Barga te yóbbuwaat bagage yi moom ci lañ dem Daaru Salaam Burgi Barga.
Waaw.
Dimbalil kooku mu dugg rek, taalibe yi la. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Bismillah. Wàññil télé bi, wàññil télé bi nga jàkkaarlool tuuti rek mën a waxtaan ak ñun. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Xam naa bu dellusiwaatee rek, incha allahu rabbi, ñu jël ko. Di santaat bu baax mboolem sunu techniciens yi ñu àndal, Serigne Mouhamed, ñu ngi koy siyaare bu baax, Serigne Jibi Saliou, Serigne Mor, Serigne Mag ak Ndiaye Diatta mi nga xamante ni mooy kilifa gi.
Est-ce que
ñu ngi leen di jotale cantuk Serigne Moustapha Fall Assis.
Assis, waaw, bu wér, waaw.
Ndax émission bi ak seeguñ ci sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, waaye Serigne Assis cëru doom la yor. Moo waral ma tëb lépp ñëw ci moom.
Waaw, dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, ñu jël mbokk moom doo continuer ci Baye Amary fi mu nekkoon. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Man la mama.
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 Waaw, donc papa.
Na nga def? Ça va?
Maa ngi fi.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ah, très bien.
Yaa ngi seetaan émission bi.
Ñaanal gudd fan ak wér.
Amin, amin, amin.
Kontaan naa de.
Amin.
Di ñaanal sama maam sëñ Aziz Fall.
Amin.
Yàlla yokk leeral ci barke Seydina Muhammad.
Amin, amin.
Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér.
Mama, amin, amin.
Yàlla na ngeen fi gudd fan.
Ndeysaan, doomu Malick la.
Malick
ndeysaan.
Papa, yàlla na fi yàgg te wér.
Amin, amin.
Mama, ndeysaan.
Ci barke Seydina Muhammad.
Amin, amin waay, ndeysaan.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall mi ma yaakaar tey ak ëllëg.
Amin waay, amin waay, mama waay.
Barke Serigne Touba.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf mama.
Cey waay, xale yi baax waay.
Nuyu nu sa baay sëñ Malick.
Waaw, Malick Ndiaye.
Noonu maam Cheikh Ibrahima Fall noonu muy ñaanale gone. Yàlla na Yàlla def mag mu am ñam. Yàlla na Yàlla musal cim ndox.
Wallaay, wallaay.
Te ko for ab dog.
Sëñ bi dañoo
Bàyyi ma ñu jël mbokk moomu. Su Aziz moo toll noonu. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi siyaare.
Ñu ngi siyaare bu baax.
Ñu jox seen wàccuwaay.
Alhamdulilah.
Siyaare kullu ku toog ci plateau bi, ñu ngi lay siyaare lu bëri.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Ñu lay ñaanal jàmm.
Alhamdulilah.
Di bég bu baax a baax a baax ci émission.
Alhamdulilah. Kooku kuy woote noonu?
Suñu borom kàttanal leen.
Amin, amin.
Mënal leen ci barke Cheikhul Khadim.
Amin.
Kooku Nday Asu la wala du moom?
Amari.
Soxna Ayda.
Ayda.
Ndeysaan.
Sëñ Amari.
Waaw, baax na, maa déglu soxna Ayda.
Siyaare.
Ñu siyaare bu baax kay.
Man la soxna Ayda.
Ka mbaa yaa ngi ci jàmm?
Siyaar naa lu bëri Fall yaaram.
Ñu lay siyaare bu baax a baax.
Di la jox sa wàccuwaay.
Amin, amin, naka njaboot gi?
Di la ñaanal suñu borom yàggal la.
Amin, ñun ñëpp ñu bokk.
Amin, amin.
Kàttanal la.
Amin.
Ñun ñëpp ñu bokk, soxna Ayda.
Barke sëñ Fallou, barke Cheikhul Khadim.
Amin.
Amin, amin, amin.
Barke Maam Cheikh Fall.
Ñëpp ñu bokk. Jërëjëf, jërëjëf soxna Ayda, ndeysaan.
Barke Baye Aziz Fall suñu yaakaar bi.
Amin, amin.
Amin.
Bëgg nañ lool nag.
Waaye fii la ëppee bu baax kay Fall, fii la ëppee de.
Bëgg nañ lool de, barke sëñ Fallou.
Fii la ëppee bu baax a baax a baax.
Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
njaboot gi nga Waaw, waaw.
Suñu jëwriñ bi toog, suñu kilifa, suñu wayjur boobu toog.
Sëñ Pape Thiam.
Ñu koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom kàttanal ko.
Amin.
Amin, amin.
Yàggal taxawaayam.
Amin.
Barke Cheikhul Khadim.
Amin.
Amin ya rabbi.
Barke Maam Cheikh Fall.
Amin, amin, amin.
Jaajëf te Amary.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Bëgg nañ lool Fall yaaram, bëgg nañ de.
Kay, fii la ëppee lool.
Bëgg nañ bu baax.
Jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf bu baax waaye ndeysaan.
Jërëjëf Baye Amary.
Ku bëgg lu baax.
Nga delluwaat ci fi nga nekkoon Daaru Salaam boobu.
Waaw, fi ma nekkoon Daaru Salaam Burgi Barga.
Waaw.
Maanaam si sëñ Aziz ak defaram. Maanaam bi mu demee ba mu ñuy yeewi. Ndax daanaka def nañ fa une semaine, waa woote bi door a ñëw. Waaw, léegi bi ñu demee nag ba mu ñuy yeewi, dañu ñëw leen, ñun ñëpp ñu toog.
Waaw.
Groupe ci suuf.
Maa ngi toog.
Waaw, mu ni waaw. Fii li ngeen fi liggéey yëpp, dama koy def compte bloqué.
Waaw.
Compte bloqué.
Waaw.
Waaw.
Dama koy def compte bloqué, daal di nag lu waay yàq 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 doo ci àgg moom. Mukk.
Waaw, waaw.
Maanaam yàq àggu fa.
Yàq dafa àgg. Ne lu waay yàq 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 dafa àgg. Daal ni xanaa li sëñ Tuubaa waxoon suñu maam Cheikh Ibra rek, xanaa faxasitu oom yi boo leen jógee ngeen barkeelu ci.
Ngeen barkeelu ci.
Ci li ma la waxoon ne la defaral nañu suñu àddina ba mu jag.
Wallaay.
Ñu jiitu àddina.
Waaw.
Ba pare jiituñu àjjana.
Wallaay, wallaay.
Di ñu ko defaral nag, di ñu xaar.
Wallaay, wallaay.
Kon loolu dal na xel.
Ak cant la.
Yow jiitu na la fii, defaral na la ko, nga ñëw mu accueillir la.
Waaw.
Dimbali la.
Dimbali la.
Defar la, ànd ak yow. Ba pare sëñ bi dalay laaj. Dalay laaj léegi leneen ñëw mu laajaat la.
Waaw.
Dalay teg.
Bëgg laa dimbali rek.
Waaw, waaw.
Waaw, da lay laaj de.
Waaw.
Waaw. Wallahi.
Kenn du sëñ Aziz.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo. Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum
Na ngeen def? Man la Ndeye Degen.
Ndeye Degen.
Ñu ngi
Waaw.
Na nga def?
Papa, kontaan naa de.
Ah, jërëjëf sama doom.
Émission bi neex na, yàlla na ngeen fi yàgg te wër.
Amin, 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 amari.
Sëñ Aziz Fall, yàlla yàlla yokk leeram, yàlla taas ñu si barkeem.
Amin, amin, amin.
Amin. Sëñ Moustapha, yàlla na fi yàgg te wër.
Amin, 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 amin.
Amin Fall.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Amary.
Li nga wax tete xale yi rek.
Tete xale yi rek.
Waaw sax.
Tete xale yi rek, ndax xale moom maanaam mooy doon mag ëllëg.
Dëgg la, dëgg.
Bu ngeen ñëw si cant gi, indaale xale yi, takkal leen laxasaay, solal leen bàyyi laxat.
Wallaay.
Ñu dugg ci cant gi.
Ak vert blanc noir bi.
Vert blanc noir bu ñu màggee rek loolu lay màggaale.
Moom la ñuy xam.
Waaw, moo tax ak cant di ñaan Cheikh Moustapha yàlla na fi yàgg.
Amin, amin, amin.
Dama ni woon déglul maamam yi ndax xam naa ko. Abdoul Aziz ma sant Fall wóolu naa ko.
Wallaay, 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 wallaay.
Maa ko way. Ni wàllu ndeyam Cheikh Issa Jenn moo di maamam, ña nga boobu fa njenne ñoo di yaaram.
Wax nga ko defee ca kees.
Wax naa ko Thiès.
Wallaay, barke Cheikh.
Mu jox ma xaalis bu bari.
Waaw, Maa ngi toog mun la kaay bul bàyyi.
mooy gàmm gu mujj ga. Barke Serigne Touba.
Nekkaat ci.
Nekkaat ci.
Maa ngi toog.
Ni ma fonk ko.
Waaw.
Moo tax ma ni ci katiw ni ci taraw liis.
Wallaay, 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 sunu waa ji bokku ci de.
Maanaam fukki buntu kër Cheikh Ibra Fall ak ñaari. Ñëpp may sant liggéey, ñëpp may waxtaan loo. Ci Sëñ Aziz ba mu ma naan del waxtaan, maa ngi ci leneen.
Wallaay, wallaay.
Micro central ak yeneen détails yi.
Wallaay.
Waaye daa xamee ker ci biir lëndëm. Mu ne ma del wax.
Ah, del wax.
Lien bi ñu mag Mouhamed dinu envoyé. Fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall bi nekk Abidjan actuellement ñi ngi toog di ko xaar. Te kàddu Sëñ Aziz ga moo waral ñooñu xam ma ba may bëggee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñi ma xam miin ma ci dégg te miinu ma ci gis ñoo ëpp. Te lépp nag Sëñ Abdou Aziz la.
Wallaay, wallaay.
Moo tax maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Waaw, keroog moom la ko wax de moom.
Waaw, moo waral ma tëb lépp nag.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Cheikh Baye góor bu muy dugg ci sëti sëñ Cheikh Baye góor laay tàmbali ñëw ci sëriñ Mbacke Fall. Sëñ Mbacke Fall moo magoon sëñ Cheikh te nit ñi xamuñu ko. Sëñ Fallou Fall mooy bàyyam ak maam Osu Fall Moudou Fall Fatma. Mi ngi armée li Medina yi nekk kër Cheikh. Waaye dañoo tëb lépp ñëw sëñ Abdou Aziz. Ku tudd Thiès, tudd Cheikh Ibra Fall, tudd sëñ Babacar Lo, defoo loo xam. Waaye ku tudd Mbuur, tudd Cheikh Ibra, tudd sëñ Aziz, defoo loo xam.
Bu wér.
Moo waral ma tëb lépp nag.
Ndeysaan.
Ànd ak télé bu mag bii di télé Mbour TV. Bis ni ki tey mbooleem waa ga sëñ Abdou Aziz Fall lépp lu ñu organisé muy 4 mars yi, ndax mi ngi sunu kanam, bu jamono ji dalee day amaat. Ak mbooleem waa ga sëñ Abdou Aziz lépp lu nu kii dañ ci ànd ak waa Mbour TV.
Ak sa.
Ndax ñun Baye Fall ku nu laal ñu laal la.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Talaata ju ne dee leen jàpp émission bu mag bii di Pencum Paaleen.
Dëgg la, dëgg la,
ñuy waxtaane sëñ Abdou Aziz Fall. Talaata jii di ñëw bàcc Masamba day ñëw toogaat fii.
Ak sa, ak sa, ak sa.
Ndax plateau bi ñaar lay jël. Bii di ñëw bàcc Masamba day ñëw toogaat fii. Ñu delluwaat buum ca boy boy ga. Nga xam ne njaboot sëñ Abdou Aziz Fall gi ñëpp ñoo benn.
Di ko ñaanal bu baax nag.
Ñoom Baye Fall Lamine, ñoom jëwriñ yëpp ñu ngi leen di siyaare.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye Baye Amary, waaw, ñu jël mbokk moomu doog a continuer waxtaan wi. Asalaamaaleykum. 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 Waaw, bismillah mbokk mi. Asalaamaaleykum. Xam naa bu dellusiwaatee rek ñu ànd ak moom ci 88 33 957 08 55. Incha allah ku ci dugg rek di nga ànd ak ñun ci jotaay bi. Ndax yaakaar naa télévision bari na ci dëkk bi, waaye tey ni ligne bi xatee mësta am.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye lépp nag ki ko waral mooy sëñ Abdou Aziz.
Ah, Aziz Aziz Fall rek.
moo ko waral de. Barke sëñ Touba.
Barke Cheikh Ibrahima.
Moom rek moo ko waral.
Waaw.
Waaw, moo tax ñu ngi sant bu baax.
Ak sa.
Waaw, asalaamaaleykum. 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 Xam naa bu del si waate rek, waaye Baye Amary, sëñ Pape, ku ne xam ne ni sëñ Aziz dem na, waaye mi ngi jàkkaarloo ak ñun.
Ñun jàkkaar, waaw, bu wér.
Mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu ngi jàkkaarloo ak njaboot sëñ Abdou Aziz, ndax kër sëñ Modou Moustapha Fall mooy kër maam Cheikh Chérif Assane. Sëñ Aziz dafa dem bàyyi fi sëñ Amdi Khady Fall. Sëñ Amdi Khady Fall wuuf njaboot sëñ Abdou Aziz.
Bu wér.
Gunge leen. Boole leen ak magi taalibe yi, comme ni nga ko waxee.
Loolu de moo nekk.
Baye Elimane Diak, ñoom Baye Amdi Gueye.
Wallaay.
Sëñ Moustapha Fall.
Waaw.
Baye Mor Ndiaye.
Wallahi, wallahi.
Ñoom ñëpp rek ñi ngi xool njaboot sëñ Abdou Aziz di leen gunge.
Waaw, ndax.
Waaye ban message, Baye Amary, ngay lancé taalibe yi yaak Baye Pape? Question boobu yéen ñaar laa koy boole. Ñu jël mbokk moomu doog a ñëwaat. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi siyaar bu baax, Fall.
Naka yëngu yi?
Sant Cheikh Ibra Fall rek.
Ñoo ngi siyaar suñu Amary Mbaye.
Ndeysaan.
Baye Fallu Peri Aziz Fall.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla gën koo jàppale rek, gën koo dimbali.
Amiin.
Ñun ñëpp ñu bokk.
Tur bi kan la?
Wax dëgg fa Yàlla, sunu rakk ju baax la joo xam ne gëm si Aziz Fall la. Ca aw doxinam fii nii ci ginnaaw raay, wax dëgg fa Yàlla rafet na lool. Waaw, Baye Fall dëgg la, man la Modou Faye. Maa ngi koy ziar di ko dégg bu baax. Li ma bëgg ci Baye Fall la, wax dëgg fa Yàlla, man gis naa ko ci moom.
Modou Faye.
Muy fonk na boppam. Te nangu naa liggéey tamit di ñàkk di ko jariñoo ak di liggéeyal ab sëriñam. Su ko defee kon jëmm jooju ngeen di waxtaan day jëmm joo xam ne ku jeex tàkk ci borom la, muy Cheikh Aziz Fall Modou Moustapha Fall. Yàlla na ko Yàlla yokk ay leer ca daas na ci barkeem.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Wax dëgg fa Yàlla, sunu xol dafa fees delloo daal, dégg nañ daal. Tabaarakàlla, ma jox la soxna si.
Ñun sax dañuy jéem rek waaye.
Billaay.
Jéem rek waaye.
Doy na waar daal.
Waaw, maanaam xam nga loolu nga laaj noonu. Ñun bañ nekkoon jóguñu fa.
Waaw.
Waaw, fi mu toll nii sëñ bi sax pour ñun ñu ngi toog nii ci ñun. Waaw, lépp loo xam dañ ko doon def, dañ ko yokk. Waaye dara du ci wàññeeku. Waaw, ndax lii firnde bi mooy ñun buñ daan dem Cariak wala Tawfeex, buñ indee ñaari oto du fees.
Ñaari oto.
Du fees.
Waaw.
Sëñ Sidi woote Daaru Salaam Burgi Barga, ñeenti minicar lañ duy.
Yëpp fees.
Yëpp fees ak ay oto yu ndaw.
Waaw. Moustapha wax na ma loolu.
Waaw, xam nga tey sa kilifa bu fi nekkee sax mën naa am looy kii ak yooyu, ndax lépp da koy gàddu. Waaye gars yi nuñ takkoo sax, ñun ñu takku sax dañoo jaaxal.
Maanaam daa dem gàll leen responsabilité.
Maanaam te ñun ñu takku sax dañoo jaaxal, ñëpp a taxaw. Ba pare nag di jëf loo xam ne daawuñu ko jëf.
Waaw.
Ñëpp a takku. Maam yow mii kii sax, yow maam fi mu toll nii fu ñu teew li ñuy def nii sax, ñun ñi mënuñu ci dara, dañuy jéem nii rek. Nga xam ne sëñ Aziz kenn mënu cee wax. Ndax fam la toll moo tax.
Wallaahi.
Ndax maanaam bett gi.
Waaye nag Baye Amary, maanaam mbir moomu Sëñ Aziz lu mu xam la.
Waxuñu loolu.
Ndax dafa tàggoog Sëñ Abdou Karim dem kër Serigne Fallou gu mag ga nekk Ndindi ca garab ngi gis ga. Sëñ maam Cheikh moom ma nettali loolu. Waaye li ma gën a yéem mooy yaa njóoba doomu sëñ Modou Moustapha Fall la. Daa wéri di ordonnance mu am sëñ Aziz moo koy jëndal. Sëñ Aziz dem ñu koy nëbbu.
Ñëw na keroog bay siyaare si.
Waaw, sëñ Aziz dem ñu koy nëbbu.
Ñu ne ordonnance yi bëri.
Waaye nag lay xel di xel yi la ca gannaawam loolee gatug loolu. Sa maam Cheikh na ni xeeb naa ko doom moo wàll maam Njóoba. Sëñ Aziz dem ñu koy nëbbu, mu am ordonnance, woo kenn surtout tànk yi ni ko demal sëñ Abdou Aziz xayra mu jëndal ma ordonnance bi. Kooku sëñ Abdou Aziz dem na, waaye du ko wax ci état bi mu ne. Nee na kooku ñëw toog bëgg a dem, mu ne ko waaw kaay, man de dama gis démb sëñ Abdou Aziz fu sori, sëñ Mourou Moustapha Fall mi ngi toog, sëñ Cheikh Baye bu góor mi ngi toog, sëriñ Cheikhouna Fall mi ngi toog, sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye, mboolem njaboot sëñ Mourou Moustapha Fall gi dem yëpp ñu ngi toog, waaye damaa gis sëñ Aziz seen biir ba sëñ Aziz daa bëgg a dem, waaye waxal maam Cheikh Rahim Fall saa maam ja, sëñ Aziz bu demee ñun ku ñuy jàppaleeti, ñun njaboot sëñ Mourou Moustapha Fall gu jigéen gi, ordonnance bu ñu am sëñ Aziz moom moo ñuy dimbali. Soxna si daal di jooy ne ko boo génnee nga dem, moom dafa génn laqatri jën ordonnance bi ñëw jox ko. Nga xam ne kon kooku déy nañ ko sëñ Aziz ni dem na. Te sëñ Moussa Ka dañu woon yëgal ni jaan dangar jële judduwaale ñàngoor ak ngooloo loo ci lugul jaale, ni jaan ju góor ak jaan ju jigéen dangar ya, ndax luggukat xàmmee ne leen ca jat ya, jaan jum ci doon boo ko luggu mu rey la. Ku xeeb jigéen yi maam Cheikh doo am Yàlla.
Sëñ Aziz Fall.
Sëñ Aziz noonu la taxawoon njaboot sëñ Mourou Moussa Fall gu jigéen gi. Ñu jël mbokk moom doo ko continuer. Asalaamaaleykum, am na ci loo xam doo ko télévision. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Bisimilah bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Naka yitte yi mbokk mi?
Sant Fall bu baax.
Yaay Fall, kooku kan la?
Man la soxna Aseen, soxna Bala Fall.
Ndeysaan.
Seen ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi leen di ziar.
Waaye yaa ngi ci jàmm.
Di ziar Umari Mbay moom ak jëwriñ Papa Thiam.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Man damaa feebar, mais ba ma gisee Umari Mbay damaa wër jug toog. Ndax lépp yéen la.
Yaa baax rek, yow dara du la dal.
Jëwriñ Papa Thiam kenn dootu ko gërëm. Yaa baax mënta weesu yaa baax.
Waaw waaw waaw.
Ku xool ci moom de da ngay bëgg sëñ Aziz.
Fonk sëñ Aziz, xam sëñ Aziz mooy kan. Ndax jëwriñ Papa Thiam, foo gëstu xale ya ne fa ma nga seen wet. Moo tax jooyuñu dara. Sëñ Aziz nag dem na, mais ñun bettuñu ndax ku baax du toog. Sëñ Aziz dañoo tette, sëñ Aziz dañoo woon yoon, sëñ Aziz moo tax taxawaalu. Barki sëriñ Fallou Mbacke, képp kuy taalibeem rek doo bon. Soo naree bon sax gis ko baax nga ànd ak moom, ànd ak moom da ngay dem. Bàyyi nañoo nag Moustapha, ñun jooyuñu dara ndax sëñ Moustapha.
Ndeysaan.
Barki sëriñ Salim.
Ndeysaan.
Ba fii may waxee ak yow, man duma jàkkaarloog sëñ Moustapha bët ak bët. Te avant muy toog maa ko doon attaayaal. Waaye bu ma ko gisee léegi rek damay lox patine. Ñuy ziyaare sëñ Maam Cheikh.
Yàgg loolu te wér.
Képp kuy leeram rek ne ca biir kër ga ak soxna ya ca biir kër ga, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax.
Amiin.
Ñun daal nañu yokk a góorgóorlu.
Amiin waaw.
Yokk am jom, yokk a bëggante. Sëñ Aziz xàllal nañu de dem yoonam. Fi la ñuy xamee nag ki mën ak ka doon jéem. Li jëwriñ wax léegi, gis nga affaire bi du yëre, du ci jikko, du ci melin, affaire bi gëm-gëm la mu ne sa xol. Barki maam Serap Fall, man bu ma duggee marché ñëpp ma xàmmee. Eh yaay Fall, yaay Fall, damay kontaan ndax loolu dafa neex. Amary Mbaye nag muy nit ku baax. Barki démb sama doomu rakk dafa gaañu, mu ñëw Lu am jom.
Jàmbaar la de.
Ñu jàppale ñu, uuf ñu, tette ñu, defal ñu lépp ba mu rafet.
Baax rek.
Amary Mbaye, yal na Yàlla yokk sa leer.
Amiin.
Amiin waay, amiin.
Yaa baax, yaa gore.
Amiin.
Yow ku dund Baay Faal mu dëgg ci moom rek yow la.
Amiin yaa
Dafa xool ci yow.
Jërëjëf.
Yow di nga am lu baax ci yoonu kër sëñ Aziz Fall. Sëñ Aziz Fall nag ñun ñoo moom ba abada. Ñun pour ñun sëñ Aziz mu ngi toog ndax gis nañ Moustapha.
Wallaahi.
Maa ngi leen di bàyyi nag.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf Aïssatou.
Ndeysaan.
Jërëjëf ndeysaan. Ku baax a baax a baax a baax a baax. Fii soxna Balla Fall bi Bàjjan.
ñoom buur kay sëñ bi rek.
Ndeysaan.
Ndeysaan, waaw.
Maanaam sëñ bi li mu def ci xol yi sax. Maanaam daa waaw. Ndax fi ngay waxee naan sëñ bi moo ko doon wax naan laa booy jàng xasida di sikkar laa moom du war a yëg ñëw ci yow sax da nga koy yëg. Waaye da nga dul waaye ñun tolluñu foofu nag. Ñun xam lan la. Waaw, man mii sëñ Moustapha Salim. Mu mi mu ko jox. Maa ko doon wàññi. Damaa woo ba mu ñëw, mu ne ma mu tàllal ñaar loxo yi daal ni nii. Daal ni ma ah wàññi rek. Ko ah man dama ko bëggoon a yóbbaale àjjana. Moom ma wax lii. Man ak moom ci mbaar mi. Mu ne ma demal nga wàññil ma ko, waaye morso bu mu fa des indil ma yëpp.
Allahu akbar.
Kon loolu leneen la. Moom moo côté ay kotam.
Moom.
Kenn du ko décoté.
Billaahi.
La ko wax de.
Loolu moom. Loolu leneen la moom.
Leneen la de.
Waaw, sëñ Aziz daal mooy sëñ Aziz.
Billaahi.
Demam boone na ko.
Sëñ Aziz mooy sëñ Aziz. Waaw, te li ma la wax sànq ne la fa góor yàlla daan jaar, jaarati na fa. Te ku daan dégg jàmbaari Cheikh Ibrahima, boo fekkee sëñ Aziz di nga xam ni kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall.
Billaahi.
Waaw, maa la ko wax bu wér.
Ndax koo xam ni moom li mu sëñ bi li mu dund lépp daa mel ni noppaluwul de.
Noppaluwul de.
Déedéet.
Billaahi.
Tey ak deram kër sëñ Fallou ba tey wàcc.
Wàccul de.
Waaw.
Ba ci Ba ci ndogu yu mujj yi rek.
Gërëm nañ ko nag.
Ci ndogu yi ci der gi rek.
Waaw, ak bëri ngërëm.
Waaw.
Du kenn.
Laa ilaaha. Ak bëri ngërëm. Waaw, ak bëri ngërëm. Ba noppi li ci doy waar, njenne biir njenne daam nu fu sëñ Aziz meloon. Lu xew dan naan na sëñ Abdou Aziz ñëw. Biir Lansar noonu maa ngi ciy waxtaan ak Alé Diagne léegi, Alé Diagne architecte bu mag boobu.
Ah
di ku baax Nga xam te ni di jàmbaar.
sëñ bi.
Jàmbaar bëgg sëñ Assis.
Maa ngi ciy waxtaan ak moom léegi Alé Diagne.
ak cantam gi muy def fii. Ale.
Ndax Lansar ak ngenne sëñ Aziz amuñu woon sago ci sëñ Aziz.
La ilaha illallah.
Barke sëñ Tuubaa.
Waaw, léegi sëñ Xaadim ma laaj la. Ngërëm yooyu yëpp di nga ko boole. Jóge fi nga jóge. Kooku looy doon?
Waaw.
Ah, allahu akbar.
Dëgg la de.
Looy doon? Fi mu toll nii ñun ñëpp a ci yem. Dañuy dof ak wér rek. Yenn saa yi da ngay toog foo làqatu jooy, yenn saa yi nga toog fenn làqatu ree, yenn saa yi moom doo xam. Waaw, ndax tey ji lu mbir mu sa rëy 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 rëy, boo woo sëñ Aziz daan la ñi mee responsabilité. Boo ko daan la ah Waaye loolu moom, waaye yow dalal rek. Moom lu mën a xew yow moom bu paree ci yow.
Waaw.
Incha Allah lu mën a xewit nemm ngay def.
Waaw, nemm, waaw.
Waaye yow daal moom dalal rek.
Waaw, waaw, loolu dama nekkoon wax.
Lu mu rëy rëy rëy.
Sëñ Aziz, benn mag nee na ma sëñ Aziz, maanaam am amuk sëriñ Assane ba, sëriñ Assane ga loon doxee. Fal ak folli da ngay def lu gaaw. Fal ak folli. Barke sëñ Tuubaa. Maanaam am nga góor Yàlla yoo xamante ni boo leen fekkul ci àll duñu la defal. Waaye sëñ Aziz foo ko fekk rek, bu la bëggee defal da lay defal léegi nit ñi xam la. Barke sëñ Tuubaa.
Waaw.
Billaahi.
Waaw, loolu de moom lu wér la moom.
Waaw, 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 fal ko. Waaw, li ngay wax yaa ma ci gën a xam lu bari.
Waaw, waaw, waaw.
Barke sëñ Tuubaa. Billaahi.
Li mu yor kay moom mi ngi nii mu toog.
Waaw, waaw.
Waaw, ñu dimbali mbokk moomu. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax yaay Fall.
Jëwriñ Papa Thiam, soxna Marème moo ma yónni ci yow.
Waaw, waaw, waaw.
Marème Diop ak a baax.
Nee na mi ngi bëggoon taaxlu émission bi. Waaye dafa guddi te seenam yi doxul.
Ndeysaan.
Mi ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf.
Amary Mbaye yéen ñëpp.
Ndeysaan. Yal na ko fi
Nee na mi ngi rafetlu émission bi bu baax.
Soxna Marème Diop.
Nee na mi ngi ñaanal waayam bu baax ji yaa ngi xippee àjjanay firndi.
Amiin.
Waaw jooju.
Fall.
Cheikh Faye.
Bisimilah.
Jooju émission bi dafa neex.
Waaw.
Soxna Marème de moo mujj a woote, nee na télévision moo doxul. Mais mi ngi siyaar bu baax, mi ngi ci plateau bi.
Lay delloo siyaar baax a baax. Soxna Marème Diop di ko siyaare bu baax. Ndeysaan, mooy soxna sëñ Aziz Sy.
Waaw, soxna Marème.
Soxna Marème.
Mooy soxna sëñ bi.
Ndeysaan.
Nekk jàmbaar. Ndax dafa yàgg ak sëriñ bi. Ba sëñ bi di jamono yi muy ñëw fii.
Ndeysaan, tey kenn Mbuur Baay Paap kenn nelawul. Barke Sëriñ Tuubaa.
Jamono yi sëñ bi di ñëw. Boobu 3 kilo la ñuy sóor. Maa daan tànn ceeb bi. Bu duggoon tey dina ko wax. Booba soxna Marème moom sëñ Aziz Fall. Ba léegi fi nekk ay mbana la ñuy taal. Bëgg sëñ Aziz ba mu jeex tàkk. Ku sëñ Aziz Fall gis xam rek soxna Marème jox na la sa wàccuwaay.
Ñu dimbali kooku. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Xaadim, maa dellu si waat Modou Fall Tefes.
Modou Fall Tefes.
Modou Fall, ndeysaan.
Gis nga Amady, loolu mu wax ci sëñ bi daa ñeme responsabilité. Da ko wax léegi rek sama yaram dafa tàng. Nag dama lay nettali benn xisa boo xam ne Casamance la nu dale. Maanaam ñun ay nappkat lañ. Ñun dañ daan def di ser gaal yu mag yi ci biir géej, di jël gaal yu ndaw yi di leen di yaale mool yi. Maanaam Yàlla dogal sunu benn mbokkum taalibe, jëwriñ Papa Thiam xam na ko, Pa Assane Kane.
Waaw, Baye Assane Kane.
Dëkk Jiwaala.
Bu Jiwaalo.
Bi gaalam di yaale ba yàgg am ñaari mool yu ci suux gaañu. Ñu téye benn rakkam Ziguinchor. Pa Assane moom tiit na ba ñemewut a woo sëñ bi, man maa mujj woo sëñ bi téléphone. Boobu yëf yi def na 3 fan. Ñu jàpp procès bi talaata. Te xam naa ne loolu dañ koo waroon a defeere dem tëji ko. Bi ma woowee sëñ bi, xam nga lu ma wax, mu ne ma, ah, kooku day daa mel ni talaata lañ ko war a wàcc. Waxuma lañ ko war a atte de. Mu ne ma waaw, bu talaata dinañ ko wàcc, mu daal dellu siwaat foofu ci liggéey bi. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke. Ak Yàlla bu ma fanaan lii la ma tontu koroog. Kon nga xam ne Cheikh Abdou Aziz Fall, maanaam ñun doonul lu nu xam, lu maanaam ñun xamuñu ko. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii dal na sunu mbokk taalibe yoo xam ne nii koroog maanaam ni mu nu koy waxee day yomb ci ñun ba nga xam ne nii duñ xam sax nu mu demee. Barki Serigne Fallou Mbacke ak Yàlla moo fanaan.
Ngay dëgg la Modou Fall waay.
Ci ñeme responsabilité. Ak yeneen ak yeneen.
Yeneen.
Barki Serigne Fallou Mbacke kon maanaam Yàlla nañu ko Yàlla fayal daal la ñuy wax.
Amin, amin waay Modou Fall Jërëjëf.
barki Serigne Fallou. Maa ngi jégalu bu baax nag Amary.
Jërëjëf.
Waaye yéen la ëppee Modou Fall, yéen ay jàmbaar dëgg ngeen.
Jàmbaar la ñu de.
Ndeysaan, seen kees yi jën yi du taxaw.
Du tardé. Ñoom su ñoo ngi yónnee rek Touba.
Waaye nag Baye Pape, waa ju baax moom lam la mënaloon bu fi nekkee, bu fi nekkul la raw. Sëñ Aziz mi ngi jàkkaarloo ak njaboot gi.
noonu la Barke Cheikh Ibra.
Sëriñ Mbay Jaxate dani xamal ni yow Sëriñ Ibra Fall ak Alxuraan ñooyam ci jaam ñi, gisal ma woon la ko. Sëñ Mbay moo bind loolu ni xamal ni yow Sëriñ Ibra Fall Ak alxuraan ñooyem ci jaam ñi, gisal ma woon la ko. Ba yeneen ba nekkee ca bokkam yewoon morom lañ ko defoon, boobu sujjóot bii xewagul. Bu toogee ci kaw ñu toog ci kaw, bu waxee ñuy weranteeke weddi ak xul. Boobee la Yàlla wàcce saaru Xujuraat, ñu xam ne la naan def tey jii warul. Daal ni la woon loola mooy tey jii ci Cheikh Bamba mi ba Cheikh Ibra Fall ñëwagul mbiram yaatuwul. Mam Samba Jaara ni Cheikh Ibra raw na ay maasam te dee su ko jot, Bambaake sempi mu raw yaaram bi naam Fall. Xat fum taxaawu na fii jóodin wa fii karamin, sa maas gi yaa gisut yaaram bi naam Fall. Ni siwal mbakki yu naa saaratu naa abadan, koo xam ne du ñoom nga xam ne déew yaaram bi naam Fall. Ni làkkal wilaayatu bayna naasi saahiratan, sa walli yoo njëkk a feeñ yaaram bi naam Fall. Acca bismillah, doxalal.
Amary Mbaye.
Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall amul morom. Takk na mbaar yu rëy ci moom, leeral na penkoom ak sowoom, lu yàqu dootul ñox ñoxi. La dale Ndar ba ca Dakar, jàll gannaaw yoonu saxaar.
jàll gannaaw,
Mbër mu fi rëy bañ naan la kaar, Cheikh Ibra lay laaj pexe. Cheikh Ibra Fall, am ngay dërëm, am ngay ngërëm, fab ngay ndërëm, jënde yi ngërëm. Loo musa am tabal këram, ay junni daal nga daa joxe, joxe nga addi ay gileem yu safi ngur yu safi koom. Soldat sa yaa joxe sa doom. Cheikh Fallou Fall am na texe, sa ndaw da daa dem ba Gabon di yóbbu ay saaku yorok boo wata gaaya yori yong doo dee ci lëf ba muy maxe. Yaa tax ba soxna Binta Fall ak gan si éegi la la Fall gan doomi soxna yi di daal diine ju rëy yooyu ñox ñox yi.
Jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf Baye Amary Mbaye, jërëjëf jëwriñ Pape Thiam.
Bésu bésu.
Loolu moo nekkoon émission bi nga xamante ni mooy pencum Paaleen. Ñu jagleeloon ko sëñ Abdou Aziz Fall, waaye du ci yam, incha Allah dañ koy delloo siwaat. Di santaat bu baax waa Mbour TV yëpp rek.
Daam lu ma bëgg a sànni.
Baye Papa Thiam, kàddu gu mujj gi ngay
Lu ma bëgg a sànni ci wàllu xiin yi.
Ak mbokki taalibe yi ak xiin gi nga xamante ni démb.
Waaw, démb.
Ak xiinu tey.
Waa, xiinu tey.
Ndax am na ñoo xam dañ koo jàppale, dañ ko jàppee ay sabar.
Déedéet.
Ti sa maam Cheikh bi muy ñëw, malaakatul muqarrab bii ne ñoo yor ay ndënd, naan ku fa njëkk a gën, ku fa njëkk a gën, ku fa njëkk a gën. Sa maam Cheikh dox ba ci yàgg, ñaan bëgg ma jëf, bëgg ma jëf, bëgg ma jëf. Sa maam Cheikh dox ba ci yàgg, ñaan foo yem yaa fa yemale sa bopp. Moo xam ne mbir mi amul yem waay. Jamono jii nag daa am ñu ko bëgg a jàppee sabar.
Déedéet. Sëñ Asis bëggewu ko woon noonu. Xiin yi. Mbay mbasu mii, saa bu masaana taxaw tudd Yàlla. Du tey, tudd Yàllam gi du tey de. Ba muy nekk xale bu ndaw.
La ci nekkoon.
La ci nekk, ñu formé suñu daayira bi ci biir kër sëñ bi. Keroog ay tuyau yi waa CD di defar. Ci laa dem dagg. Ñu ciy jàng.
Baye Mbaye Diagne.
Ak Baye Mbaye Diagne.
Ndeysaan.
Booba moom mi mooy sikkar ak lamp sekk sëfoor tailleur. Yow du sikkar ci sëñ Asan. May roode nii di entraînement. Di dem ba xam ni.
Ak Mbaye Jàmme.
Ak Mbaye Jàmme.
Waaw, ndeysaan.
Jëwriñ Mbaye Jàmme.
Waaw, ku baax.
Baax, bëgg sëriñ bi ba mu jeex tàkk. Sëñ Assis Fall rek lay noyyee. Ñuy dem ba xam ne fu ne turu Yàlla bu ñuy taxawee, amul fu ñu demul nag. Lu dugg ak fu ne. Sëñ bi bu ñu toogee ba ñu moom mi muy sikkar, day teg coog ni ma jugal. Ndax man dama daan bàkk ba xam ni damay jox ba sama poos fees. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Ndax man bàkk gu may bàkk ak bàkk yi léegi bokkul.
Waaw, bokkul de.
Man bu ma dee bàkk damay dem ba jeex tàkk, ñëpp xam nañ ko. Ba njabootu Sërif Assane Fall gépp ko xam. Bu ñu toogee suñu ñetti guddi maam Cheikh gi ñuy def ni bu ma gàddoo ba toog.
Fekk na ma ba tey.
Ñoom ñëppay bëgg di ree.
Billaahi.
Sëñ Asida, xoolal sama waa ji rek ni muy def rek. Xoolal ma Pape Thiam mii rek ni muy def.
Bàkkal ko Baye Ousmane Diop ak Baye
Barke Cheikh Ibrahima ak Ousmane Diop, waaw. Waaw. Ba bu ma toogee nii laax bu ñu dee sikkar di sikkar, Ousmane Diop commencé buy dee sikkar, ma toog ni ci wetam, damay toog bu caag ni ma nii, ni ma jugal, damal gàddu ko. Sëñ Assis Fall, yal nañu ko Yàlla fayal.
Amin, amin Fall.
Ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amin Fall.
Ku ma bëggoon, ko xam ni la, macha Allah, ak njabootam gépp nag noonu. Xiin yi nag teg ko ci yoon rek, fa ko sëñ bi tegoon ba tey fi lañ ko teg, ndax Balla mi du mu doon woo.
Balla mi doon woote bàkkat la.
Bàkkat la ci kër sëriñ bi.
Jàmbaar la de lool sax.
Man damay jàmbaar lool. Fu mu bàkkee ba pàyyi rek ñëpp kontaan.
Ak Tijaan.
Te loolu lépp ak Tijaan.
Gaay ñëpp rek, waaw.
Ñun fu ne dañoo formé. Man fu moom fa amul xiin lu ma ci defut. Fii ba Louga, Cheikh Tall Dioum mi nekk ca kaw. Keroog ñun dañ doon topp ci ak di ñu laaj. Keroog sëñ Moussa Fall ci boppam dañu ma xoolal Pape Thiam mii ni muy def xiin ji. Keroog sëñ bi da ci tàkkusaan ba ñuy yéegaat, sëñ bi damaa woowaat. Ñaanal ma ni ma li nga def bii kat xaw ngaa yëngal nit ñi. Waaw, de dara.
Daa
tàpp man ndeysaan, barke Cheikh Ibrahima Fall. Ni ma demal. Moo tax fu ne xiin fu ne te amul lu ma ci kii moo ko dóor te fu nekk man ab ñeeño laa.
Dëgg la de, waaw.
Man menuisier métallique la.
Waaye nag sëñ Touba.
Waaye sëñ Assis Fall moo di andi loolu.
Waaw, waaye sëñ Touba.
Barke Cheikh Ibrahima.
Daa yàgg a defare.
Walay wal barke
daa defar sëñ Assane Thiam, defar Talla Thiam, Makodde Thiam, lu Bamba mës a woote joxe na fa sab jaam.
Di sant nag benn mbokku taalibe boo xam ne taalibeem la. Muy Mara Cubb.
Mara Cubb.
Soxnaam sama doom la.
Mbuur la dëkk.
Waa Cubb. Sama goro la. Sama doom mooy soxnaam. Bëgg sëñ Assis Fall ba mu jeex takk. Ñépp a ko xam.
Mooy Cubb menn.
Waa Cubb sama doom mooy soxnaam.
Borom teraanga yu rëy ji.
Waaw.
Ah, mooy Ndey Caam moomu.
Ndey Caam sama doom la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Bëgg sëñ Assis ba mu jeex takk.
Ndeysaan.
Yaatu sax, waaw.
Lu sëñ Assis Fall wax ba ñëw Moustapha mi ndigal luñ ko wax jëfee na ko ba mat sëkk. Ba sama 4 mars yi ma mujjee def fii sëñ Assis Fall. Mun ma naa la jox nag. Man ko baax na, ma toog ba jàg mun ma nag yaa ngi ñëw. Man ko yenn nag? Mun na ñett nag a ngi ñëw. Keroog ba ma téléphoné sëñ bi mu nekk Saly. Dañu ma ni ma ci bu xaar. Mu nekk nag yoo xam ne benn bu nekk ay 400 000 francs. Ñu wàcce ko. Sëñ bi ni ko def nga loo xam ni. Woo ànd ak soxna maam Marème ñu toog. Mun ko dootoo fay mukk. Ñëpp dinañ la seen.
Waaw, safar gi ren moom yaatu na safaram gi.
25, 20 man maa yoroon nag yi. 22 la ñu lottal ak ñaari giléem. Safar gi.
Te Da koy gën a mën.
ndax safar ak sama, waaw. Waaw.
Waaye bàyyi.
Bëgg nag mbokki taalibe yi. Loolu maa ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér. Ndax nit ki kat bu la dee jàppale ci sa biir njaboot, da nga ko war a sant gërëm ko. Te sëñ bi dong la bëgg. Kuy taalibe sëñ Assis Fall boo ñëwee ci moom, baa nga ne ko jëwriñ Pape Thiam, dina la jox sa wàccuwaay. Kon ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér. Sëñ Moustapha ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal ak rakkam yépp.
Alhamdulilah.
Ndax barki dem ba ma jógee Touba muy samedi bi passé, Saliou moo xam ne mooy dawal sëñ bi amoon am tudd. Fa laa nekkoon. Waaw, sëñ Sidi li nga wax léegi ci keroog. Doomam la yónni ci man, maa doon jottali ji ci liñ doon wax.
Sëñ Sidi Fall.
Sëñ Sidi Fall. Mu ni sëñ Assis mii, sëñ Amdi Khady Fall da ko tegoon fi sama loxo. Ni ma na nga ko jàpp. Muy moom sëñ Sidi. Mu ni sëñ Sidi, mu ni sëñ Assis Fall mii ba mu duggee ci kër sëñ Amdi Khady Fall gi ba tey, defar ak yokk dong lañ ko xam ci moom. Kon doom yi maa ngi leen di wax ni ngeen ko déglu Moustapha mi, topp ci ginnaawam. Lu mu leen digal ngeen def, lu mu leen tere ngeen bàyyi. Muy samedi.
Incha Allah.
Doomam la yónni di ma wax, ma koy jottali. Kon mooy li nga wax léegi ci sëñ Sidi rek. Ndax ñoo bokk bàyyi, ñoo bokk Maam Modou Moustapha Fall.
Moustapha Fall.
Waaw. Fonkoon loolu nag sëñ Sidi. Bu gàmmu ma saana jot noonu lay jóge ci biir kër gi, ñun ñëpp noonu la ñuy jaar, ñun ñëpp, sëñ Moussa Fall, sëñ Sidi, ñoom ñëpp siyaareel ba pare soog a ñëwal del si. Waaw, suñu sëñ bi yàlla nañu ko Yàlla fayal waay.
Amiin, Baye Pape Thiam, jërëjëf.
Jërëjëf.
Baye Amary, kàddu gu mujj gi.
Waaw, ñun de ñu ngi sant góor Yàlla yi ñu bokkal sëñ Aziz yëpp rek, di leen sant ñëpp rek. Ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaw, di sant soxna Yaay Fall yi.
Daayira Tefes.
Daayira Tefes.
Sëñ Modou Fall mi doon woote.
Modou Fall,
Baye Fall Lamine.
Waaw.
Daayira Onkat.
Waaw, ñëpp
daayira Daaru Salaam.
Waaw, Daaru Salaam ñëpp.
Waaw, ñëpp rek.
Ak Bàcc Masamba ñi nga xam ne ñoo bokk turu Yàlla yi ñoom ñëpp.
Waaw, Bàcc Masamba, waaw, wallaay.
Ñëpp rek.
Daayira Yaay Fall yi.
Waaw, di sant bu baax a baax suñu soxna sax moom lañ bàyyi ci kër gi, muy soxna Fatou Mbaye.
Di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, wéral ay cëram ak suñu soxna
ak soxna Maam Marème, soxna Maam Marème Diop.
Baax a baax.
Di ko ñaanal taxawaay yàgg.
Borom wéral léppam.
Amiin, amiin.
Cheikh Moussa Fall.
Amiin, amiin.
Waaw, di sant sëñ Maam Cheikh mi nga xam ni moo waral émission bi.
Ak Malick Ndiaye.
Waaw, ak Serigne Malick Ndiaye nga xam ni moom suñu lépp la.
Walay, walay, walay.
Waaw, ñu leen di ñaanal bu baax a baax.
Ñëpp rek.
Xam ne ñëpp jàpp nañ ci baax a baax. Ndax buñ toogoon fii di wax suba ba kii, maanaam buñ fi defoon 4 fan it téléphone bi du noppi.
Walay.
Kon sëñ Aziz moo demee noonu. Te sëñ Aziz géej la du jeex. Waaw, kon nañ takkuwaat rek.
Góorgóorlu rek.
Nañ takkuwaat te góorgóorlu.
Boole yar bi ak teggin.
Du fi jóg. Te lépp lu mu daan digle tey la ko gën a digle.
Voilà, bu wér.
Comme moom ba mu nekkee fii comme kilifa noonu lay def. Toogee fii da lay xoolee benn bët. Waaye fi mu toll nii fukki bët la ñuy xoolee.
Bu wér.
Waaw, kon nañ takkuwaat rek.
Boole yar rek.
Te ñii ma gis ñii kat ay gor dëgg lañ.
Wallaay, wallaay.
Suñu Xaadim, yow it ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Xaadim, waaw, waaw, waaw.
Ndax ci sëñ Tuubaa lañ la xam, maa ngi koy wax sànq ci bëccëg.
Ku baax la de.
Nee naa la maag yow ci xasida ya. Waaw, ñu ñëwaat fii nag bay def bisub Cheikh Ibra ci sëñ Aziz Moustapha Fall. Waaw, waaye nag ñu ngi ñaanal borom télé bu baax.
Njaay
ñi fi liggéey ñëpp.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ñu ngi koy ñaanal baax ñi fi liggéey ñëpp. Waaw, di ñaan nag yal na télé bi yokk lool.
Amin, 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 amin.
Parce que sëñ Aziz kat télé bu musa ñëw ci moom kat yokk.
Day yokk.
Yokk nga de bu wér.
Waaw.
Waaw, day yokk de.
Mohamed.
Waaw, waaw.
Kon dina yokk. Xam naa ne dinañ fi ñëwaat.
Waaw, Ci kay bu neexee Yàlla moom.
Incha Allah. Incha Allah.
Émission bi ñu amati moom li nga wax léegi rek. Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Incha Allah.
Yàgg leen, yokk leen, wér leen.
Jërëjëf.
Ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa.
Kontaan nañu Amin yaa rabbi.
wér. Fall yàlla na fi yàgg. Na fi yàgg lool te
Amin, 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 amin.
Taalibe mi nekk yëpp.
Amin, amin Mbaye.
Ñëpp rek.
Jërëjëf Mbaye.
Sax dàkk Fall. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñi ngi santaat bu baax, di santaat mbokk yi noonu topp émission bu mag bii di Pencum Paaleen, muy ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall. Di santaat bu baax sëñ Fallou Mbacke alal borom gaawaan, ñu ngi koy siyaare bu baax di ko wàccuwaayam. Di siyaare bu baax Baye Omar Mbacke Amidoune, di siyaare bu baax a baax soxna Ndey Asu, ñu ngi koy siyaare bu baax soxna Xadisa taalib maam Cheikh Anta ak Mohamed, sëñ Abdoulaye Diop ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di ko bëggee Babacar Sarr, di siyaare sëñ Ala Diagne ak mboolem ñi ñu doon topp rek, Pape Kassé ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, maire Ndiaye di way jur soxna Ndey Asu ñu ngi koy siyaare bu baax, bëgg Serigne Fallou. Xam naa ba jeneen talaata rek, waaye Télé Mbour TV ñi ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp, di leen xamal ni talaata ju nekk rek émission bu mag bi di Pencum Paaleen, Cheikh Ibra Fall ak njabootam gi mi ne woon bellee su ma ràññee, ràññee su ma bellee, su ma bellee ràññee. Moo tax du ñu génn Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, du ñu génn Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Di ñaan mbas mi ci réew mi yàlla na ko suñu borom jëlee.
Amiin, Amiin.
ci barke suñu maam Cheikh Ibrahima. Di tàllal mbooleem sponsor yi. Ibrahima Bey mi nga xamante ni moo ñu liggéeyal photo yi, mi ngi yeneen yoo xamante ni mi ngi koy liggéey, bokk ci waa kër Serigne Babacar Lo, di nu gunge, di nu jàppale ci jotaay bi. Ñu ngi santaat bu baax Mouhamed Jibi Saliou, di santaat bu baax a baax a baax Mor ak mboolem techniciens yi rek, di sant Ndiaye Jaata bu baax. Xaabaabal nañ tey nag, waaye nag ki ñu ki borom Mbuur lañu Lañ toogal tey doon waxtaan ci moom, moo waral mu demee nii.
la ñu toogal.
Sëñ Abdou Aziz Fall Baye Mari.
Xanaa borom réseau bi nekk ca koñ ba, Samba Dieye.
Samba Dieye.
Moom amul woon sax télé bi.
Ndeysaan.
Waaye bi ma ko waxee rek la profité dugalal ko waa koñ bi yëpp ñuy seetaan ko.
Loolu.
Waaw, waa koñ ba yëpp nag ñu ngi leen di sant.
Mouhamed.
Ñëpp rek.
Mouhamed.
Bàyyiwuñ kenn.
Mouhamed Barki démb rek.
Kilifa yeeg ñëpp. Waaw.
Démb maa ngi koy wax ak Mouhamed.
Ndeysaan, waaw.
Ma ne ko Mbour TV amul boor yu Daaru Salaam. Booru bay dëkk.
Ginnaaw raay, waaw.
Ginnaaw raay.
Moom moo fa ne.
Waaw, moom moo wax ak Samba Dieye.
Moo ko dugal, Moo ko dugal.
Samba Dieye dugal ko.
Barke Cheikh bi ñëpp seetaan ko.
Kon Samba Dieye.
Waaw, ñu ngi koy sant de.
Njaboot Sëñ Abdou Aziz Fall gépp ñu ngi lay sant.
Jëwriñ ñoo ngi koy sant bu baax.
Mbour TV nag bu ko dindi Samba. Bàyyi ko foofu. Ndax Amary day ñëwaat si jotaay bi. Baye Pape day ñëwaat. Bàcc ma Samba mooy ñëw ji di ñëw.
Koñ bi yëpp.
Kon Baye Pape ñu ñaan rek.
Jërëjëf.
Ñëwee ko beneen yoon.
Ñaan, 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 ñaan. Amin. Amin, amin. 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 Barke Sëñ Abdou Aziz
Mën nañoo toog leen rek.